كتاب الجفاء والخناء الذي يقدر الرداء به والقناع كفر الهدى والبعرى قائدا أبي أنت أنسي وجارا دواما بك أسني إلا إسناء وجارا دواما دواما سنة أنت أنسي وجارا دواما بك أسني على لله سناء دواما أنت أنسي وجهرا دواما بك أسني على لله سناء هوا دواما يا كتابا إني أنت حبيبي وخليلي كنت قبل طبيبي حبيبي وخليلي يا كتابا إني أنت حبيبي وخليلي كنت حبل طبيبي أنت حبيبي حبيبي وخليلي طبيبي أنت إيسي وري أنت جاي.
Ok, salaamaaleykum tout le monde, di bëggee di ziar everybody. Bonjour à toutes et à tous. Maa ngi ziar ñëpp. Di ziar aussi gars yi ñu déglu ci MEF rajo, rajo web bi nga xam ne mën nañu am ci net bi, mën nañu am aussi ci Facebook MEF Chamber Entertainment. Aussi mën nañu am aussi ci YouTube bi, ci Hip Hop Flavor SN, mën ngeen fa am aussi seen émission préférée. Mais comme tous les màggal dañuy tàmm di waxtaan, war naa fi dalal kenn sax, mais naa jéem a def benn waxtaan bu gàtt rek bu nga xam ne genre yóbbal la daal, yóbbal. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu aussi toute la communauté Facebook, di bégg aussi Baye Cissé. Baye Cissé, maa ngi lay ziar, gi ngeen déggante. Ok, ñoo ngi jëm si màggal li nga xam ne lu am solo la, mën naa ne pour le monde musulman, surtout la confrérie Mouridiya. Waaw, mu nekk lu am solo li nga xam ne war nañ jàngat lan moo waraloon mbir mi ak tamit nan lañ ko war a defee, parce que ñu bëri dañ ci nekk nii malheureusement, mais comprendre ñu sax mbir yi, te day baax ñuy def partage, du jàngal kenn, mais genre partage la rek, partage ak say mbokk jullit ak say mbokk taalibe, c'est important loolu. Parce que bu ñu ñëwee si Cheikh Ahmadou Bamba ridwanullah alayhi, dafa am ñu ñëwoon si moom ne ko dañ la bëgg nga remplacer sa waajur ci li mu nekkoon, nekk xaadi bi. Mais moom buggul woon, parce que buggul woon jege nguur, parce que xam nga nguur moom bu Yàlla defee nga jege ko wala nga nekk ak ñoom, bu la Yàlla mayul taqwa bu dëgër dëgg dëgg dëgg, da nga dem ba doo àtte dëgg, da nga dem ba nga xam ne yow da nga mujjee jeng, te ñëpp xam neen di àtte di jeng lan la si Yàlla wax. Waaw, moom nag bugg ko woon, parce que bañ na ko waxee loolu na ko kaay wuyu Lat Joor, kaay wuyu à l'époque nguur Lat Joor boobu, mais dafa ne moom buggul, dafa ne ana la azhabu ilal umara, Mu ne duma dem ci ñooñu, mooy njiit yooyu wala buur yooyu, bugg leen fréquenter. Wala arghabu fi dunyaahum, namuma jëm seen monde boobu ñooñu nekk ay ñoom Lat Joor ak affaire buur yooyu, namuma wala bëgguma dem seen monde boobu, parce que na monde la bu lëndëm. Mu ne wala atlabul karama, mu ne sàkkuma tedd nga wala ay privilège, parce que xam nga boo jegee nguur yi moom da ngay am loolu, da ngay gars yi lu ñu yëkkati jox la, doo manqué dara, loo bëgg nguur bi defal la. Mu ne wala atlabuloo karama, mooy sàkkuma tedd nga wala privilège illa minallah, lul ci Yàlla bi nga xam dafa jógee ci Yàlla, rabbul arbaab azza wa jalla, mooy ki nga xam ne moom mooy buuri buur yi, ñiy wuyoo seen bopp ay buuru àdduna, kii nag mooy seen buur dëggantaan, mooy buuri buur. Kooku laa sàkku tedd nga ci moom, mais sàkku mukk ci ay dem jege benn Lat Joor wala dem jege benn buur pour mën a am yenn privilège. Kon nga xam ne moom vision ak li muy dund c'est différent par rapport ak nit ñi ñuy yaakaare, parce que yaakaaroon nañ ne comme waajuram bu góor jóge na fi, buñ ko waxee rek day daw na wu loolu moom xéwal la, dal naa ci, xaaral ma gaaw dem jege Lat Joor parce que mu jege sama affaire ba, mais moom dafa ne sàkku loolu yépp. Ba pare mu ne xasbiya rabbi, sama borom doy na ma, waktafaytu bihi wa lastu radiya xayra al ilmi wa diin. Mu ne moom boromam doy na ko, da doole na ko, te moom gërëmul lu dul xam-xam ak diine. Waaw, lu dul xam-xam, wa lastu radiya xayra al ilmi wa diin, nee na moom gërëmul lu dul xam-xam ak diine. Loolu lan lañ si war a jàng en tant que murid wala en tant que jullit? Nit daa war a fexe di jeex ci xam-xam ak diineem, jëm ko xam mooy lan, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon wax ne talabul ilm farida, talabul ilm, sàkku xam-xam, c'est obligatoire, mooy farida bi nga xam ne ala kulli muslimin wa muslimatin. Mu ne sàkku xam-xam c'est obligatoire pour jullit bu góor ak bu jigéen bi. Moom la Cheikhul Xadim ñëw leeralaat fii, mu ne walastu radiya xayral ilmi wa diin, man gërëm ma lu dul xam-xam ak diine kese kese. Moom la sëñ Saliou doon wax ne moom wàllum politique, wàllum àdduna yi, politique yi amu si defar, amu si yàq. Loolu lu mu doon ne ci baayam la. Moo tax man lastu radiya xayral ilmi wa diin. Kon loolu lu jara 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 bàyyi xel la. Moo tax mu ne aslamtu kulli li rabbi la sharika lahu fi mulkihi. Léegi man jébbalu naa sam borom bi nga xam ne la sharika lahu, waruñu ko bokkaale ci nguuram ba. Kon moom boo xoolee ci wax ji da ngay comprendre ne li gaay jàppee ay buur ay nguur mooy ñoom Lat Joor ak yooyu ak tubaab ak yooyu, moom dafa gis ne nguur dëgg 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 Yàlla moo ko yor. Nguur dëgg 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 Yàlla moo ko yor. Te moom nee na moom lay jébbal boppam, soxlawul dem jébbal boppam ay Lat Joor wala keneen. Moo tax mu ne aslamtu kulli li rabbin la sharika lahu fi mulkihi. Waaw, te loolu moom mooy dëgg bu wér, mooy Yàlla moom amul sikki sàkk ci nguuram gi. Waaw, nguuram googu moom a ko yor, te mooy xool tam ku mu neex mu fal la. Mais dafa am nguur yi nga xam ne jege leen erreur la, wala jege rek boo moytul nga ñàkk sa diine. Te tam moom mission ak mission gars yi c'était différente. Moom mission leneen la woon. Moo tax mu wax ne anallah arada, lu waral lii yëpp mooy li ñu jëm nii. Anallah arada an anala min huja wa an akuna shafi'an li qawmi wa an akuna xaadiman li dawmi. Moom mu ne Yàlla moo namm ci moom mu nekk ki nga xam ne day jihaad, wala ki nga xam ne day nekk shafi'an li qawmi, ki nga xam ne day ramm jaami. Xam nga lii jàngat mu si war a jàng dafa xóot. Sëñ bi lan moo tax moom mënu woon toog Toog dund dundam, dund diinam ak famem, mënoon na ko def. Lan moo waral moom mu ne lii yëpp am? Ana Allah arada an anaala minhu jaay wan akuna shafian li qawmi wan akuna xaadiman li dawmi. Mu nekkaat aussi ki nga xam ne mooy nekk kuy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te pourtant mënoon a toog mook famem ak ay taalibam dund dundam, parce que dafa am lu nga xam ne moom la seytaane waxoon, te ñoom ñii ma nitu Yàlla yi dañoo ñëw pour bay si seen waar. Parce que seytaane dafa waxoon Yàlla ba Yàlla sàkkee aadama, Yàlla ne malaaka yi sujud leen ngir kii ma sàkk. Malaaka yépp fa sajudu, ñoom ñëpp ñu sujud illa iblis aba wastakbara, mu bañ rëy rëylu, jàpp ne moom moo gën aadama, parce que nee na ko yow danga kaa bind si tiin, si suuf wala ban bu tooy, mën nga bind ma si safara. Yàlla nag dàq ko si fo level boo mu toll, mooy maxaam boo mu toll ne Yàlla gi jële ko foofu. Loolu waral na moom mu tëkku nit ne la aqudanna siratakal mustaqim. Mu ne Yàlla, yow fii nga teg nit ñi, fii nga bëgg nit di jaar mooy siraatal mustaqim, dinaa fa taxaw, ku fa ñëw ma dëpp la. Seytaan moo wax loolu, ku fa ñëw ma dëpp la. Léegi moo tax mu ne summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim, dinaa leen dikkee seen kanam, dinaa leen dikkee seen ginnaaw, wa an yaminihim, seen ndeyjoor, wa an shimalihim, seen càmmoñ, wala tajidu aksarahum shakirin. Loolu alquran la, moom suratu Araf. Ba da nga xam ne ñu bëri si ñoom, nit yi nga xam ñoo tax nga wàcc sama garaat, ñu bëri si ñoom duñu la sant. Mais nag seytaane nu muy jaay prek jaay prek xam na, nee na inna ibadika minhumul muxlasin, illa ibadaka minhumul muxlasin, ba mu des sa jaam yi nga xam ne dañuy sellal, ñooñ daal laa xam ne moom mun ma si ñoom dara. Te sellal lu jafe la. Yàlla na ko nag inna ibaadi yi, naka samay jaami, sama vrai jaami, laysa laka alayhim sultaan, ñooñ mënoo si ñoom dara. Moo tax gis nga fii da ngay comprendre ne ku fi baax Yàlla la rek. Sëñ bi ak nu voyage bi rëy rëy ak lu ñu ci nettali yépp, Yàllaa ko aar, Yàllaa ko aar si tubaab bi. Fii tam ku fi baax, Yàlla moom moo namm sa baaxel, parce que bu la bàyyi ak seytaan rek, seytaan dalay sifaay, parce que il est tellement puissant. Parce que ki nga xam moom nee na dina la dikkee sa kanam, dina la dikkee sa ndeyjoor, dina la dikkee côté droite, dina la dikkee côté gauche, ba nga xam ne yow sa jaam ñu bëri si ñoom duñu la sant. Yàlla na ko nag, mais moom sax xam na avant Yàlla dos moom nee na ko illa ibadika minhumul muxlasin, ba mu des say jaam yi nga xam ne ñiy sellal. Parce que am na nooy sellalee taxaw sa borom, parce que dafa am xadis bi nga xam ne Yàlla dafa, yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne, te loolu xadisul xudsi la sax, mais bi mu wax ne nit ki dina dem di nawa topp ay nawaafilam, topp ay nawaafilam ba ma nekk loxoom, tànk bi muy doxee, loxo bi, et cetera, ba nga xam moom sax da ngay jeex sa borom. Kooku da ngay dem ba nga xam ne kooku Yàlla lay saf. Ku Yàlla lay saf nag, seytaan du mën si yow dara. Ku dem ba jeex sa ay nawaafil, parce que boo xoolee tam, boo comprendre sax, ñun wird yi ñuy def nii yëpp ak nawaafil yi ñuy def yëpp pour loolu la, pour dem si maqaam boobu ba nga xam ne yow da ngay jeex sa borom, ba nga xam ne seytaane, yow da ngay saf Yàlla ba nga xam ne seytaane du mën si yow dara. Loolu nag mooy ibaadikal muxlasiin, nga xam dañoo dem ba jeex seen borom, ba nga xam ne seytaane moom dafa mëntul si ñoom dara. Te moom sax en personne xam na ko, dem na ko bokk ba Yàlla na ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, samay vrai jaam. Kon nga xam ne kon nit ki war na góorgóorlu ba jéem a bokk si level bi, mooy bokk si vrai jaam Yàlla yi nga xam ne seytaan du mën si ñoom dara. Te nag yombul, dafa laaj lu bari, dafa laaj góorgóorlu ak ndimbalu Yàlla. Waaw, góorgóorlu ak ndimbalu Yàlla laaj. Léegi sëñ bi, bu ñu ñëwaatee ba léegi par rapport ak li nga xam ne moo waraloon muy voyage, parce que voyage bi boo xoolee si wàllum baatin, lu Yàlla namoon si moom, te moom xamoon na ko. Xam nga d'habitude fii ñun ñuy fonctionner en tant que nit, nit ku simple, soo demee comme exemple mbër, mbër bi dem di demee ji combat, moom du jubilé gum de, day dem combat ba jour combat bi su gagné par lay doog jubilé. Wala match de football, jour yi balaa ñu jubilé mooy day fekk ñu gagné match bi.
Mais ki nga xam ne sa jour bi ñu jàppee si nga war a dem, si nga war a voyage, te nga xam ne voyage bi y a tellement de ay nattu Yàlla yu si nekk, parce que nattu yu diis la yi nga xam ne moom xamoon na lu koy fekki, xamoon na lu muy fekki, mais moom jour boobu la jàpp ne jour bu ñu war a sant Yàlla, parce que jour boobu lay amee li nga xam ne dina si mën a ràmmu jaam yi. Parce que loolu mooy yërmande bu yaatu la, parce que yow mënoon lu ma wax rek, mënoon na yem ci famem, yem ci ay taalib, mais moom ki nga xam ne day sonn pour ràmmu jaam yi. Kon nga xam ne loolu lu rëy la, lu rëy la. Ak coono mu si daj yëpp, yow nga bàyyi sa njaboot, bàyyi say taalibe, génn sa dëkk rien que pour ràmmu jaam yi. Mais kooku yërmandem rëy na. Te loolu yëpp dalay delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moom su ne moom mu jaddid la, ki nga xam daa ñëw pour yeesalaat diine, doo ko mën a weddi par rapport ak parcours am. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom da ngay xool li ñuy wax ne moom rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekk nga xam ne yërmande pour toute l'humanité. Moom mi tamit loolu la ñëw pour doon ko si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy mu nekk al mujaddid bu nga xam ne dafa ñëw tam pour sauver l'humanité, pour nekk shaafi'an li qawm. Moo tax ba muy voyager xam na lu muy fekki, coono yëpp xam na ko, mais ak ndimbalu Yàlla. Parce que tubaab bi moom ku mu yóbbu wala ku mu nar a fexel, boo amul ndimbalu Yàlla dalay sànk. Te am na loo xam tamit il faut ñu leeral ko. Xam nga Sénégalais yi fii y a tellement de versions yi ñuy nettali sëñ bi, te nettali bu ñuy nettali day mel ni dañuy bëgg a tuutil sëriñ jàmbur pour yëkkat seen sëriñ, te loolu c'est pas bien. Am na yu bari ñuy wax fii ay am na sëriñ ñu yóbbu woon Ndar, ba ñu demee da leen jox ay yàppu xaj, dañ leen wax ñu weddi Yàlla, bañ ko weddee après sëñ bi ñëw ne leen yéen doonoon Yàlla. Yooyu yëpp man bokk na si man, parce que man dafa am ay version yoo man version boobu gëwuma ko. Am na beneen version bu ma gën a gëm, parce que sëñ bi avant muy génn Sénégal dafa am ñu ko doon jaxase ak tubaab bi. Dafa am ñoo xam ne uniquement dañ ko bëggoon jaxase ak tubaab bi, wan na ko kii dafa yor ay armes, day préparer guerre contre yow tubaab bi. Tubaab bi nag jamono jooju nag moom da doon surveiller bépp bu mu gis groupement bu am, da doon jéem a xool ñii lan la ñuy préparer. Moo tax bañ ko waxee, ku mel ni Coumba Ndoffène Diouf moom dafa ne carrément sëñ bi liñ koy waxal amul, li ñu koy taqal ni c'est pas du vrai, c'est pas vrai. Kii lan la xam mooy kaamilam bu mu yor ak kurusam bi ak deram bu mu yor ak taalib yi muy jàngal, mais kii yorul benn arme mu gën këram. Moom sax moo mujjee assuré sëñ bi ne ko ne tubaab bi bis boo demee këram nga fekk fa arme, nga fekk fa armée wala nga fekk fa benn arme, ñëwal nga jàpp ma man. Moom moo assuré loolu. Léegi moom xam moom il est intelligent, moom moo gaaw yónni benn ay arme kër sëñ bi, yónni armeem kër sëñ bi pour ñu garder ko bañ xam nga gars yi mën nañ fa jaar. Comme moom wax na loolu, wax na tubaab bi ne ko sëñ bi yorul benn arme pour xeex ak yow, moom diina lay doxal, diina lay prôné. Ba pare moom mu garanti boo xam ne moom bis boo leen fa demee ngeen fekk fa arme ngeen ñëw jàpp ma. Mais kooku yónni arme pour ñu dem garder wër kër sëñ bi ba nga xam ne kenn du fa jaar di fa dugal arme, parce que kenn ku bañ ku waaw rek kii nee na ma Bour Sine la, kon Bour Sine la, ndax day bañ nit mën na fa jaar dugal arme foofu. Léegi bu ñu ñëwee nag, ah yow da nga doon wax ne sëñ bi yorul arme, armaa ngi nii, kon moom day am problème. Mais moom moo gaaw yónni ay nit, gars yi ga encercler kër sëñ ba nga xam ne nit du fa jaar pour def loolu. Ba ñu ñëwee gis ñu fa dara, gis ñu fa benn arme. Moo tax sëñ bi bañ ko laajee na ko yow ndax yow dangaa ñëw prêt pour guerre sainte contre ñu, moom mu ne waaw man damay jihaad. Mais bu ñu ko laajee jihaad mooy dafa leeral jihaad bi, ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa, nee na man damay jihaad ci xam-xam. Xam-xam mooy yaa ngi inculquer ay nit xam-xam, yaa ngi tas xam-xam, wa bi tuqaa ak ragal Yàlla, fexe ba ñooñu nga xam ne ñoo nekk ak man ma yar leen ba ñu am ngër, ba ñu am ragal Yàlla. Tubaab amoon problème pour loolu, mais n'empêche que nit yaa ngi continuer chaque instant di ko jaxase tubaab bi, parce que gis nañ taalibe yi ñuy ñëwee si moom. Xam nga bu ñu gisee taalibe yi dugg di génn, dugg di génn ak addiya yi ñu doon joxe, di xam ne kii nii sam waay bu yàggee tubaab bi nga xam ne dafa fonk wàllum impôt day xam ne kon kii nii bu yàggee kon gars yi duñu fayte impôt. Loolu bokk na si lu tax gars yi ne dañuy génn sëñ bi. Mais sëñ bi côté baatin xamoon na dina génn Sénégal, am na liggéey bu mu war a liggéey bu nga xam ne il faut mu génn Sénégal pour def ko. Moom préparé woon na loolu. Mais da ngay dégg parfois gars yi ne Dafa am ay sëriñ yi nga xam ne tubaab bi da doon xeex diine, tubaab bi am na sëriñ ñu mu jàpp weddi loolu Yàlla. Loolu man loolu bokk na sama man personnellement man gëwuma ko. Te boo xoolee histoire da nga xam ne loolu nekkul lu taxaw, parce que ñëpp xam nañ Cheikh El Hadj Malick, gis nañ relation moom tubaab bi, te tubaab bi xamoon na ne kii musulman la, te gis nañ ne muy taxawal ay zaawiya di yar ñi si diine. Bu doon tubaab bi day xeex diine, kon moom la ñu ko jàpp sax. Kon kay moom du amal relation, benn relation Cheikh El Hadj Malick, kon da koy jàpp. Kon lii ne dañ doon jax sëñ bi ak tubaab bi ko wan ne ko kii day préparer guerre. Foo dem nit boo gis, nit Yàlla boo gis day am ay noon. Loolu yëpp si ay noon la bokk, say noon yoo xam ne lay jaxase tubaab bi ne kii day préparer benn guerre sainte contre yow. Gis nga dañuy duggee këram, ñoo ngi jënd ay yor na ay armes ak et cetera et cetera. Mais loolu laa gëm ni moom bokk na si lu génn sëñ bi ak li nga xam ne mooy li nga xam ne da ko doon ñaan boroom, parce que dafa am lu mu bëggoon, bëgg li nga xam ne mooy génn liggéeyal xeetam jaarale ko si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que ñun ñëpp dañuy xam moom mooy buntu bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy buntu bi. Loolu moo waral génn bi. Mais parfois nga dégg ay wax yu nga xam ne ay gars yi nettali yu nga xam ne nettali yooyu c'est juste pour saboter sëriñ jàmbur, yëkkati sa sëriñ, te loolu demeewul noonu. Tubaab bi nekkoon doon weddiloo gars yi Yàlla pour sëñ bi ñëw na ko man Yàlla laa gëm nangam nangam, wala ñuy lekkloo gars yi ay xaj ak yooyu. Tubaab bi amoon intérêt boobu. Tubaab bi daa bëggoon doxal rek politique am la bëggoon doxal. Képp ku mu gis ne kii nii daa bëgg ñëw pour gàllankoor sama politique, day dal sa kaw. Mais boo pratiquer sa diine moom amul problème boobu, parce que la preuve, Cheikh El Hadj Malick leeral na mbir yi, ñëpp gis nañ ne moom zaawiya yooyu mu doon teg, tubaab bi teg na si bët. Bu doon day xeex diine kon da koy jàpp. Kon il faut que gars yi leeral mbir yi ne mbir yi demeewul noonu. Bu ñu ñëwee ba léegi encore une fois ci Cheikhul Khadim par rapport ak mooy màggal bi, il faut que gars yi xam màggal. Dafa ne xamdan wa sukran wa suk alhamdu wa sukru la wax, dafa ne alhamdu wa sukru maan. Kon nañ xam ne bis bi bis bu rëy la, bis la bu nga xam ne si la demee te gis na si lay génn Sénégal, mooy le 18 safar, saamina asara safar, saxru safar, jouru samedi, yowm sabt, si la génn Sénégal. Jour la jàpp nag ne képp ku nga xam ne sa mbég la, nag ma santale Yàlla la wax. Waxul ñu sant ma de. Xam nga gars yi parfois tamit loolu erreur la si yenn ñi nga xam ne mooy surtout ibsi yi, wala ma ne salafis yi, wala ma ne wahabis yi. Ñoom dañuy jàpp ne bis bi sëñ daa woo gars yi pour ñu sant ko. Non, demewul noonu. Dafa am nag ki nga xam ne moom moo ko jëlaloon paar, moo ne tubaab bi kii li ñu koy taxal mooy Cheikh Ahmadou Bamba, li ñu koy taxal du dëgg, ne dafa yor armée, dafay préparer pour dal si kaw tubaab bi. Tubaab bi loolu moo ko tiitaloon nag. Léegi nag moom comme moom joxe na benn genre garantie ne moom bu ñu demee këram fekk fa armée dañ ko ñëw jël si, mais loolu risque bu garaaw la pour Buur Sine. Léegi nag si la gaaw yónnee ay nitam na dem leen kër sëñ bi ngeen garder ko, ngeen war ko balaa nit di fa dugal arme. Loolu moo la wan ne moom tam il était tellement intelligent, parce que bu musul woon rek nit mën na fa jaar dugal fa ñaari makdum wala 10 makdum sànni ko foofu. Bu ñëwee nag, ah Buur Sine li nga doon wax kii affaire yaa ngi nii. Te kon boo xoolee kon dañuy jàpp Buur Sine, dañuy jàpp sëñ bi. Foofu la ñuy waxee quoi. Ok, mais bu ñu ñëwee si wàllum màggal, comme ni ko sëñ bi waxee rek, dafa bëgg ñu santale ko Yàlla. Te sant boobu sant sax sant jaamu Yàlla la, parce que bu ne alhamdu wa sukru maan lillahi, sant Yàlla. Boo xoolee alhamdu moom kenn du ko defal nit, loolu Yàlla moo ko moom. Moo tax boo xoolee faatee ne alhamdulillahi, alhamdu moom ngërëm moom moo ngi ñeel Yàlla, alhamdulillahi. Mais moom dafa jël li nga xam ne Yàlla lañ ko war a defal ak lu ñu war a defal nit, mu jël ñaar yëpp boole ko. Alhamdu wa sukru maan la wax, ñaar yëpp ñu war a lillah, ñu def ko maan lillah, ñu boole ko def ko ngir Yàlla, mu ñeel Yàlla bi nga xam ne moo ko may li mu am yëpp. Parce que li mu am yëpp Yàlla ko, Yàlla mën nañu wax ne si yonent bi la jaare, Yàlla accordé ko. Moo tax sant Yàlla jaamu Yàlla bu rëy la. Gis nga même julli bu ñuy def am na fooy toll, julli bi day nekk sukru lay nekk ci par rapport lu la Yàlla def yëpp si lay loolu lay. Loolu nag nit mooy góor gu ba dem ba xam ne julli bi ngay def sax sukru la. Waaw, da ngay sukru lay nekk, da ngay sant Yàlla bi nga xam ne moo la amal Ci amin bu gën a rafet. Kon il faut ñu comprendre ne màggal du benn genre affaire folklore, parce que y a tellement de Sénégalais yi nga xam ne, wala tellement de mourides yu nga xam ne ñoom sérieusement da nga leen xool, mais da nga parfois da ngay am sax da nga leen di yërëm sax, da nga ne ñii ils ne comprennent rien du tout ci affaire bi. Ñoom daal affaire bi ñu ko jàppee mooy ñëw dugg oto dem Touba, dem gisante gars yi, en bëggee teg boisson bi, yàpp bi, lekk lekk bu suur, dem jumaa ja wër, jàpp affaire de laal. Te loolu c'est interdit, c'est interdit. Dem di raay ay buntu, buntu boobu lan la la mën a buntu, lan la mën a laal, wala ngay ñëw fekk xabru sëñ fu mu nekk nga topp di raay weñ yi. Weñ boobu ban weñ boobu lan la la mën a? Yow yaa gën weñ boobu ngay raay. Loolu sax mooy dal gars yi bëri màkk, dañuy dem màkk sax di def yu mel noonu, te loolu kenn santu leen ko. Dañu war a jàngal ne di nan la ñuy ziyaaree nitu Yàlla, parce que nitu Yàlla boo ko ziyaaree, loolu nga koy ñaan yëpp day ñëwaat si yow. Da ngay dem, mën nga jàng fatiha, mën nga jàng salaatu ala nabi, wala nga jàng lixlaas 11 lixlaas ak yaa salaamu 114, nga yéene ko ku tëdd fii. Boo paree nag, bu la neexee nga ñaan Yàlla, Yàlla maa ngi la ñaan ci barke ki tëdd fii, parce que tam loolu tawassul la. Loolu ñuy wax tawassul, nit ki mën na def tawassul si waliyu wala sax si yonente bu la neexee. Mais ñu bëri dañuy gis ku taxaw sax di ñaan sëñ bi, c'est loolu, c'est dangereux. Kenn du ñaan kenn nit ku génn àdduna doo taxaw di ko sëñ bi maa ngi lay ñaan nangam nangam, loolu bokkaale la, te sëñ bi jàngalu ko kenn. Doo dem fenn gis ko fenn. Moom boo xoolee sax moom day ñaan Yàlla na ko Yàlla defal ci ay taalibeem wala si mbokk wala si jullit yi, mais du wax mukk gaa yi ah moom bañ na ko sax def ku ko liggéeyal maa ngi ñaan Yàlla lay wax, ku ko liggéeyal maa ngi ñaan. Tey sa suba maa ngi dégg kenn wax si télé bi di wax ne am na fi mu waxee ne képp ku ko liggéeyal maa ngi ñaan Yàlla nga am texe àdduna ak àllaaxira. Kon Yàlla lay moom si boppam day ñaan Yàlla képp ku liggéeyal Yàlla defal la nangam, mais doo taxaw na sëñ bi maa ngi lay ñaan. Loolu nag moo tax nag suñu mbokk ibaadu yi parfois di dal si gars yi, parce que gars yi bëri il na comprendre ñu quoi, comprendre ñu. Dafa am nu ñuy ziyaare nit ku génn àdduna, wax naa ko sànq. Loolu il faut que sëriñ yi di si insister, parce que ñu bëri comprendre ñu. Da ngay gis ku taxaw di tàllal loxo, parfois da ngay tiit sax, wala nga gis kuy raay ay buntu, raay weñ. Weñ boobu yow mii, yow weñ boobu weñ la, yow yaa ko gën a tedd yow mi nit, parce que Yàlla moo la def nga nekk xalifam si kaw suuf, te Yàlla lu mu sàkk yëpp yaa si gën a tedd. Pourquoi ngay raay ay weñ wala ngay raay ay bant di ko def sa di ko diw sa kanam? Loolu mënul la dara. Mais boo ñëwee, ñëwal nga toog toog bu sell, jàng fatiha, jàng suratul Ixlaas, bu la neexee 3, bu la neexee nga def 11. Boo paree nga def yaa salaam, bu la neexee yor sa kurus def yaa salaam 114, mooy nombre suuraat yi. Nga yéene ko sëñ bi, def ko xadiya sëriñ bi. Soo paree nag, bu la neexee nga ñaan Yàlla, Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke ku tedd fii, ku tedd ku tëdd fii, nga may ma nangam ak nangam. Loolu tawassul la, loolu diine bañul loolu. Mais taxaw sëñ bi maa ngi lay ñaan, c'est loolu, c'est dans loolu mbër ñoo ngi koy def, mais xamuñu, ñàkk a xam, ñàkk a xam moo tax daal. Pour leeral encore une fois, gis nga tarixa murid tarixa xam-xam la, du tarixa caaxaan. Te malheureusement y a tellement de folklore, y a tellement de sëriñ yu nga xam ne du ñu jàngal mukk seen taalibe yi, du leen xamal. Man xaw ma dañuy bëgg gars yi nekk ay naxasa xandang bu ñu bëgg yee nit ñi. Imagine toi yow nga nekk ab sëriñ, say taalibe ñëw jouru màggal, au moins defal benn waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom ba nga xam bu ñu fa jógee dina am lu ñu fa jëlee si wàllu xam-xam, dinañ fa jëlee li nga xam ne ñoom bu ñu demee dinañ gis ne ah màggal ren bi de sëñ bi wax na fi loo nga xam ne dalay marqué ba nga xam ne au moins dina am lu mu changé sa dina am lu mu yokk sa aqida, sa pas-pas, dina am lu mu si yokk, dina yokk sa iman. Mais c'est malheureux, da ngay ñëw toog, gars yi njëkkante ñëw toog si kanam sëriñ bi, sëriñ bi ñaanal leen fa ngeen tax seen kanam dem. Les déwén boo ñëwee affaire yi gën a baax, nga ne waaye wuu daaw sëñ bi ñaan bu ma ñaanal dafa dal ay saa affaire dafa gën a dox. Affaire yi daa mel ni gars yi affaire àdduna rek lañuy ciblé quoi, affaire àdduna, sama affaire baax na, affaire yi gën na dox, mais duñu xalaat ne est-ce que man yokku naa ci côté aqida, ci côté pas-pas wala ci côté ngëm Yàlla, yokku ma sëñ bi. Sëñ bi ñoo war a liggéey liggéey boobu. Bu dee wàllu xam-xam rek, sëñ bi dasee bind bind, sonn see sonn sonn, ñaata xasiida yi nga xam ne day wax ci wàllum tasawuf, Day wax si wàllum fiqh, si wàllum tawhid, yépp am na. Mais gars yi ñoom ils préfèrent saa ñu toogee daal, ñoom loolu lay wax rek mooy nettali voyage bi rek, karamaat yi rek. C'est bien parce que voyage bi dal lan nga si gën a mën a jàngaat, lan nga si gën a mën a jàng si voyage bi sëñ bi def, mooy quwwatul iman, mooy iman bu dëgër. Waaye gëm Yàlla, jeex si Yàlla ba nga xam ne gisoo leneen lu dul Yàlla ak yonentam. Waaw, moo tax Yàlla di wax ne moom ku ko jox sa bopp mu teel la bopp, mu teel sa bopp. Sëñ nag loolu la jàngal, loolu lañu war a jàng ci wàllum voyage bi. Mais gars yi voyage bi daal lañ ko def genre, xaw ma lu laa ko mën a waxee rek, genre gars yi de bu boo dégg parfois télévision wala rajo yi, parce que problème mooy li ñuy wax rek, il faut poser de bonnes questions pour avoir de très bonnes réponses. Parfois ñuy dalal gars yi day mel ni amuñu ay arguments pour poser les questions. Ñoom chaque jour rek waa sëñ bi Gabon, sëñ bi, c'est bien, loolu kenn du ko tere, baax na, mais dafa am leneen li nga xam ne sëñ bi moom bañ koy laaj lan mooy say karaam, lan la wax? Karaamati xattu yat yi la wax. Nee na man sama karaama mooy lii ma bind. Waa nañ dem gëstu lu mu bind lan la. Xam-xam kese la, xam-xam kese la sëñ bi doon dox, si xam-xam la doon dox, ci loo bëgg, ci wàllum doxunu àdduna, ci wàllum même sax am na loo xam jàngal na ko sax ba nga xam même étudiant nan nga war a étudiant wala kuy ut xam-xam nan nga war a mel, nan nañuy sampee kër, et cetera, du jeex. Xam-xam rek la doon dox. Mais gars yi daal daa mel ni lu ñu defoon daaw la ñuy defaat. Ay gars yi nga xam ne xamuñu ñuy poser question. Man tey ku ma dal tey exemple, su ma toogoon benn télévision, ma jàkkaarloog benn borom xam-xam, ay genre ay Gana Messere yi, dinañ dugg bu baax ci bu bi baax si xam-xam sëñ bi, parce que dinaa dugg ak yow si moyen bu xuduus, dinaa dugg ak yow si ay ñoom nax jóg yooyu, dinaa dugg ak yow si loolu nga toj nga génne xam-xam. Mais c'est malheureux bu ñu toogee chaque jour tubaab bi ba mu woy sëñ bi, ba mu ko defee lii, ba mu jaaree Gabon, ba mu loolu rek la ñuy wax. Mais daa mel ni affaire bi loolu kese la, te loolu pour man moo gën a tuuti si xam-xam sëñ bi bind. Kon na gaay di gën di gëstu mbir yi, na gaay di gën di gëstu mbir ñi itam toog si plateau di jéem a gëstu, parce que lépp rek gëstu la, gëstu la ak tam nangoo sonn si xam-xam. Mais c'est malheureux, c'est malheureux, gars yi question yi doo xam question lan la, comme si daal affaire bi tariixa folklore, te sëñ bi doxul woon si loolu. Sëñ bi moom boo xoolee ñëpp xam nañ ne nu mu ko waxee ne karaamati xattu yat yi, nee na man karaama bu ñuy war a mën a wax si man mooy xat lu mu bind sama loxo, mooy par rapport ak xam-xam bu mu bind def si téere yi. Waxaan na aussi ne karaamati kitaabun man rafaani, mu ne beneen karaama boo xam mën nañ ko wax mooy kitaabu man rafaani, mooy téere bi nga xam ne moom ma yëkkati, parce que moom dafa fonkoon alquraanu karim, dafa fonkoon alquraanu karim. Am na koo xam ne moom il n'a rien compris, moom lu muy rey boo xam si ay xasiida lu baax la, parce que xasiida yi boo xoolee tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, julli si moom la, tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli si moom mooy nax mooy xasiida yi, mooy wala moog lu si ëpp daal loolu la. Mais moom bëgg nañu fonk alxuraanu karim. Tey am na murid yu bari xamuñu ne sax ne tarixa bi am na wird, te sëñ bi def ko trois, def ko nu nga xam ne ki nga xam ne amul temps, xam dafa occupé tout le temps occupé, am na bu nga xam tey moom mën na koy utiliser te du sonn facilement, taf taf, même pas 10 minutes, 15 minutes nga pare ko, mooy wird maxuus xafif. Am na beneen bu nga xam ne xaatim la, boobu xaw na gudd tuuti, boobu mën nga ko def ay 20 minutes maximum. Am na bi nga xam ne moom mooy wird maxuus kaamil bi nga xam man moom personnellement man mooy sama préférence, man mooy bu gën a mag, mais boobu maximum mën nga ko def 30 minutes matin soir. Mais am na ñoo xam ne xamuñu ko sax, xamuñu sax ne wirdu maaxuus am na. Te sëñ bi lu mu fonkoon la, li nga xam dañ ko joxee sarsaara. Xam nga dafa am lu nga xam ne dama ne Sénégal yi mën naa wax ne nan laa ko mën a waxee sax, mooy sëñ bi dafa nekk mbégte der bu ñuul, boole si nekkat mbégte bépp sénégalais, parce que dans le monde musulman ñi nga xam ñëpp ci yi nga xam ne ay borom xam-xam la, yi nga xam ne Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na leen wird, ñëpp boo xoolee ay naar nañ, ay arab nañ, ay naar nañ. Amul benn koo xam ne borom der bu ñuul la ki.
Nga xam ne jëlee na wérdu si yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu xam, peut-être moom ñoo xam ne xamuñu leen, mais moom nu mu nangu na nag ñëpp nag, mais moom am na wird bu nga xam ne dañ ko jox te ñoo ngi ko joxee Sarsara, mais wird maaxuus bi nga xam ne xafif bi la ñu ko jot, après doo ko jot kaamil bi. Mais boobu c'est malheureux, ya murid yu ko xam bariwul te duñ ko utiliser. Te moom dinaa sax sëñ Muntaxa dem na sax ba joxaat ko gaa yi, ne na ko gaa yi gën di jàpp parce que njariñ kese la, ñu bari xamuñu ko. Te moom dafa dem ba ne sëñ bi dafa wax lu am solo, dafa ne wird boobu fan laa ko kiyeti sax, dafa mel ni dañ ko booleel yu baax yëpp nañ jël daal dajaleel ko jox ko, mooy mallaka ni maalik kullu jaamia. Loolu sëñ bi wax, daf ne mallaka ni maalik kullu jaamia. Xam nga ki nga xam ne nee na moom am na ngërëmal, parce que daf ko bind, dafa ne an jamii al muslimin wal muslimaat ahya minhum wal amwaat, naka jullit yu jigéen yi ak yu góor yi, ñuy dund ak ñu génn àdduna, baynal ins wal jinn, yi nga diggante nit ak jinne, wal malaikatu al malaake, xad radu anni, ñoom ñépp gërëm nañ ma. Nee na nan kan xad raddu anni ridan, gërëm nañ ma, radiyo anni xulafaalu arba. Xulafaa arba yi mooy Abubakar Sadiq sama turandoo, Seydina Osman, Seydina Omar ak Seydina Ali. Mu ne ñoom ñeent ñëpp, mais loolu nag dafa laaj dégg-dégg, gërëm nañ ko. Mu ne radiya anni wa bi rasul wa bi ahli badr, am naa ngërëm bu jógee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waa ahlu badr, wa bi asxaabu soxla. Ba pare mu boole si ne radiya anni sibtuhu jaylaani, mu ne am naa ngërëm bu jógee si sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy Abdul Xaadir Jaylaani, moom moo ko bind te ñooñ duñu waxantu. Mu ne radiya anni sibtuhu tijaani, am naa ngërëm bu nga xam mu ngi jógee si sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy Cheikhu Tijaan. Mu ne radiya anni sibtuhu Abul Asad az-Zalzali, mu ne aussi am naa ngërëm bi nga xam ne mu ngi jógee si sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abu Asad az-Zalzali. Kon moo lay wan ne moom am na ngërëmal ñii ñëpp, parce que ngërëmal ñii ñëpp mooy nga tegu si siraatal mustaqim rek. Il faut ngeen comprendre ne gis nga li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon tous les prophètes, parce que Yàlla dafa wax si Alxuraan ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusul. En tant que musulman dangaa war a gëm tous les prophètes. Koo si weddi rek xamal ne yow nekkatoo jullit. Tey boo weddi woon tey yonent Yàlla Isa nga weddi ko, nekkatoo jullit. Parce que pour nga nekk jullit, li ñuy wax ne an tu'minu billah, da nga war a gëm Yàlla, wa malaayikati, nga gëm aussi malaaka yi, wa rusulihi. Rusulihi moom mooy jamu rasul, mooy ak tous les prophètes, wa kutubihi, ak téere ñu wàcc ci ñoom, wal yawmil aaxir wal qadri, nga gëm aussi bisu pend ak ndogal bi Yàlla di ndogal. Loolu nag lu jafe la. Sénégal ñëpp ñoo am problème gëm ndogal. Yàlla dina may nit, mais nit ki parfois xolam du mën a nangu may boobu. Mais gis nga li ma lim nii sànq, ñi nga xam dañu am sëñ bi am seen ngërëm, mayu Yàlla la. Te aussi ñu xam ne sëriñ yi yëpp ñu ma lim si sànq mooy xulafa araba, Cheikhu Tidiane, Cheikh Abdul Xaadir Jilani, Cheikh Abou Asad Az-Zalzali, ñoom lan mooy seen mbégte? Mooy nit ku nga xam ne dafa topp siraatal mustaqim, dee si islam. Kon képp ku nekk si loolu xamal ne am nga ngërëmal ñooñ, parce que ñoom loolu mooy seen mission si kaw suuf. Parce que ñoom ñëpp dañuy wax ne al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam ñoom ñoo donn yonante yi, te ñoom ñëpp dañoo ñëw donn yonante bi sallallahu alayhi wasallam si mission boobu. Léegi moom bu taxee wax lii, kon lu neex a dégg la. Teewul aussi moom mu am wird comme nu ko Cheikh Tidiane amee, comme nu ko Abul Asad Az-Zalzali amee, comme nu ko Abdul Xaadir Jilani amee, muy le seul noir bu ñu xam dans l'histoire ku yonante bi sallallahu alayhi wasallam feeñu jox ko wird, mooy al maaxuus. Te ñu bëri malheureusement xamuñu ko. Maaxuus mën naa wax ne maa ngi koy pratiquer, mais wird bu ama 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 am solo la. Wird bu nga xam dafa am intro, comme ni nga waxee intro, Am outro, am développement. Waaw, dafa am intro, am outro, mooy li koy tëj quoi, mooy conclusion. Mais da ngay xam ne wird la bu nga xam ne dafa matale. Waaw, parce que wird la bu nga xam ne tey su mu si doon ñëw ak yéen, peut-être mën naa ko lire vite fait. Dangay commencer parce que intro bi mooy wa inni u'iizuha biha wa zurriyataha mina shaytaani rajim, rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Loolu mooy intro bi. Nga ne a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri maa xalaq, nga def ko trois fois. A'uuzu billahi bi kalimatillahi taammaati min sharri maa xalaq, bismillahi rahmaani rahim benn yoon, bismillahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim trois fois. Bismillah ma sha Allah la yasuu'u al xayr illa Allah, bismillah ma sha Allah la yasrufu suu illa Allah, bismillah ma sha Allah wa ma bikum min ni'matin min Allah, bismillah ma sha Allah wa ma bikum min ni'matin min Allah, bismillah ma sha Allah la quwwata illa billah. Bismillah boobu trois fois. Bismillah zi saani azim burhan sadid sultan ma sha Allah kaana a'uuzu billahi min shaitan trois fois. A'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma, bismillahi rahmaani rahim la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim, bismillah la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Nga ñëwaat yëpp trois fois. Bismillah zi saani azim burhan sadid sultan ma sha Allah kaana a'uuzu billahi min shaitan trois fois. Nga ñëwaat ne a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq, def trois fois. Nga ñëwaat ci nga jàng Fatiha 20 fois. Nga jàng Fatiha 20 fois. Da nga ñëwaat tamit nga jàngat tamit Fatiha 20 fois. Nga ñëw si ayatul kursi benn yoon. Nga ñëw si astaghfirullahul azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, nga def ko 70 fois. Nga wax xasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkal huwa rabbul arshil azim 7 fois. Ah, boo paree fu nga ñëw si xasbunallahu wa ni'mal wakil 200 fois. Boo jógee foofu nga ñëw jàng allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabil ummi wala alihi wa sahbihi wa sallam taslima, nga jàng ko 100 fois. Nga ñëw si laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah alayhi bi alihi wa sahbihi salatullah tabaraka wa salaamullah, boobu tam nga jàng ko 50 fois. Nga ñëw si laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir, nga jàng ko 10 fois. Boo paree foofu nga jàng allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri min dal azim, mooy salaatul fatih, nga jàng ko 100 fois. Boo jógee foofu nga jàng ñaari ma'uzatayni, mooy qul a'udhu bi rabbil falaq benn yoon, qul a'udhu bi rabbin nas benn yoon. Mu des nag conclusion. Conclusion bi da ngay ñëw nga ne allahu ya ahadu ya latif ya baaxi ya ahadu ya latif ya daim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Loolu mooy wird murid. Mais nag boobu mooy kaamil bi, dafa am aussi xafif, am xaatim bi. Mais loolu murid dañ ko war a xam, mais malheureusement ñu bëri xamuñu ko, duñ ko pratiquer. Te njariñ kese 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 la, njariñ kese la, mais malheureusement ñu bëri ñu ko kii. Léegi ñu bëri sax xamuñu sax tariixa bi am na wird. Mais lu ñu war di góorlu, parce que boo xoolee wird bi yëpp lu si bëri am na Alxuraan a ngi ci biir, ay aaya Alxuraan yoo xam koy répété trois fois. Am na salaatu ala nabi, am na trois versions. Am na bu nga xam ne mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad nabil ummi, boobu am na foofu. Am na tam laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah alayhi bi alihi wa sahbihi sallallahu tabaraka wa salaam ak salaatul fatiha aussi. Mais yooyu yëpp mu ngi si biir murid, mais ñu bëri ils ne comprennent pas, xamuñu ko, jéem ñu ko xam sax, te dañ ko war a xam. Yow yaa ne am murid nga, da nga war a xam li nga doon lan la. Mais gars yi jàpp nañ daal affaire bi genre folklore la. Murid la takk ay ndomba baat fii, ah, kërti kërti, boo demee Tuubaa ne bu magal bi neexoon na, gars yi lekk soos yi, naan boisson. Am na ñoo xam dañ fay dem ba ñëwaat sax duñ fa julli, dañ fay dem ba ñëwaat duñu ziyaar ji. Te ziyaare wax naa ko sax, dañ ko war a jàng nan lañuy ziyaaree xabru, parce que ñun tey suñu mbokk kii bu ñuy classé ak si loolu la ñuy classé ne yéen da ngeen di jaamu seen xabru yi. Xam lu ñuy wooyee ñoom mooy salafis yi, xam lu ñuy wooyee ñun suuf yi, xam lu ñuy wooyee xubuur yuun. Xubuur yuun la ñuy wooyee, mooy ñi nga xam dañuy jaamu ñi nekk si ay xabru, parce que ñu nekk ñoom si ay groupe WhatsApp, xam nañ ñoom nañuy classé. Dañuy wooyee xubuur yuun, dañuy wooyee ahlu baatil, dañuy wooyee ahlu shirk, ah, dañuy wooye aussi xubuur yuun, ahlu dalal, ahlu bital. That's crazy, parce que parfois lu ñuy gis la nit di jàpp ay buntu di ko raay, taxaw ay borom xam du ñaan borom xabaru léegi kenn kooku war ñu ko ñaan, koy ñaan Yàlla ñu war a ñaan.
Nga ñaan Yàlla ci barke kooku, mën nga ko def loolu, def tawassul, parce que kooku tëdd fa aussi am na barke, am nañ ci moom yaakaar na am na barke, nga ñaan ci barkeem. Mais lépp Yàlla mooy nangu ñaan, nga gëmee ko noonu, parce que tawhid moom kenn du ko jàngal Cheikh Ahmadou Bamba, parce que moom ñëpp xam ne nitu tawhid la. Parce que wax naa leen ne voyage am li lañ si war a jàng mooy quwwatul iman, mooy iman bu dëgër, puissance su iman nga mën a jàngee ci voyage am bi. Mais c'est malheureux, ñu bëri xamuñu. Tamit beneen bi mooy Cheikh Ahmadou Bamba, gis nga ba mu pratiquer tarixa xaadira bi nga xam ne paam la ko jëlee ak tam tarixa tijaan, pratiqué na yëpp, pratiqué woon. Mais tey bu doon ki nga xam ne dafa bëgg ego trip, bu doon koo xam ne comme tey ni ñu dundee hip hop tey di wax ay kii daal day ego trip, ah kon day taxaw ne man sama wird moom mooy high level, mais musul wax loolu. Mais moom dafa taxaw ne kullu wirdin la wax, kullu wirdin, imagine loolu, kullu wirdin yurdil murida li xadrillahi walan yaxiida. Te pourtant mënoon na taxaw ne waaye man jaar naa si wird gars yi, ah xam naa lan moo fa nekk, sama wird mooy high level, ñëw leen ngeen jàpp si biir. Mais non, non, dafa ne kullu wirdin la wax, bépp wird bu nit jàpp boo si góorgóorloo da nga egg si pays Yàlla, soit nga jëlee ko si Ahmed Tidiane, wala nga jëlee ko si Abdul Xaadir Jeylaani, wala si tuxu Abul Asad Az-Zalzali. Loolu la wax. Léegi loolu lan nga si mën a jàngee? Da nga siy jàngat ba léegi doon bu muy doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee mën na ñëw taxaw na prophète yu fi jaar yëpp def ñu fi dara, affaire bi man la. Mais non, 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 dafa ñëw ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Nee na man yónni wuñ ma lu dul ma ñëw pour mottali makaarimal axlaaq, mooy jikko yu gën a tedd yi. Kon xam nga mottali, foo nee mottali mooy am na lu fi nekkoon, mais da ngaa ñëw pour am loo dolli. Léegi sëñ bi noonu la def, dafa ñëw fekk fi ay wird, mais dafa ne moom bépp dafa nangul wird yëpp la wax, waaw, dafa nangul gaa yëpp seen wird. Kon loolu pour man lu rëy la. Te pourtant waroon na mën a ego trip bu yoroon jikko sénégalais comme suñu genre yi, day ñëw ego trip na affaire bi gars yi man la, parce que jaar naa fee xam naa la fa nekk, jaar naa fee xam naa la fa nekk, mais affaire bi fii la quoi. Te li ma wax encore une fois, dafa nekk fierté der bu ñuul, moom mooy seul noir bu ñu dégg ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na ko wird. Ñeneen ñëpp ñi ay arab ne, ñi ay naar nañ, mais loolu mbégte der ko ñuul, der bu ñuul la, aussi mbégte nit sénégalais, ñëpp sénégalais dañ ko war a ndamoo, parce que loolu yëpp lu ko indi mooy góorgóorlu si jaamu Yàlla, taxaw sa borom, jaaree ko si yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moom mu ne da ko doon tagg 7 mois di julli si moom 7 mois. Waaw, salaatu 7 comme ni ñu ko waxee. Kon sëñ bi daal pour man exemple la pour ñu ñi ñëpp, mais sëñ bi wootewul ci affaire caaxaan. Boo xoolee sëñ bi sax moom da doon wax gars yi ku nekk fi nga nekk na nga ko santale Yàlla. Santale Yàlla bi nag dafa laaj ñu jàngale gars yi ñu koy defee. Ñëpp xam ne alquran fu kawe la ko tegoon. Moom da doon wax sax ne téer bi moom mooy médecin, huwa tabibi, moom mooy sama médecin, moom mooy sama médecin. Dinaa bokkoon na si loo koy jox, boo ko joxee kaamil lay jël morceau bu weex lëmasee ko teg ko ci kaw, parce que dafa fonkoon. Du question dafa fonk kayit yi nii affaire, mais contenu bi moo tax, mooy waxu Yàlla subhanahu wa taala bi nga xam ne dañ ko jox, loolu doon jël teg ko ci kaw, da ko fonkoon. Kon képp ki nga xam da nga ne murid nga, war nga fonk alxuraanu karim. Parfois nga gis koo xam ne dina xëy suba du jàng Alxuraan, mais il préfère dem jàng xasida rek, yaakaar na moo rey gaynde. Te sëriñ bi santaanewul loolu. Sëriñ bañ na ko sax, wirdi bi boo ko utilisé ba pare da ngaa war a jàng ñaar minimum ñaari xisb Alxuraan, ñaari xisb nga war a jàng. Kon normalement murid dëgg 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 dëgg, chaque jour war nga jàng Alxuraan matin soir, chaque jour war nga jàng matin soir, bu dee yaa ngi pratiquer dëggantaan. Mais am na ñu nga xam ne il préfère, parce que am na ñoo xam ne àdduna, pour dire àdduna moo leen soxal, te day feeñ sax seen jëf. Am na ñoo xam ne comme dégg nañ ne am na yenn xasida yoo xam boo ko jàngee da ngay ubbeeku, da ngay am alal. Kooku bu xëyee lan la ñu ko def? Yor xasida toog si place am. Gis ngeen ko, yéen koy gis ñëpp, yéen koy gis si marché yi. Yor xasida lay yor, commencé ne jàng, def ni def ni, benn client ñëwee mu gis ne jàpp na affaire baa ngi dox quoi, parce que mu ngi jàng xasida bi. Sëñ bi sant la loolu. Sëñ bi Alxuraan la la sas, nee na boo defee wird bi ba pare matin, teg si Alxuraan, alxuraanu karim, parce que fu mu ko tegoon tegu ko fenn, parce que nee na kitaabu man rafa ani, nee na Alxuraan moo ko yëkkati.
Xam nga boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ Sayyidatuna Aïcha da doon wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam alxuraan bu doon dox la. Seex Ahmadu Bamba nag moom nu meloon alxuraan, dafa jaxasoo woon ak alxuraan, daka soppoon, bëgg ko, di bind xasida, di tagg alxuraan karim. Kon nga xam ne kon fu mu ko tegoon fu kawe. Mais yenn murid yi, malheureusement, ils ne comprennent rien du tout. Ñoom parfois nga jël xasida teg ko alxuraan, te loolu caaxaan la. Alxuraan dañuy war a xam ne waxu Yàlla la, Yàlla bi ñuy sàkk ñu ñëpp, bi nga xam ne mooy suñu boroom, moo sàkk suñu yonante bi nga xam ne moom duñ ko boole dara, moo sàkk aussi Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam moo bind xasida yi. Te wax musul bind fenn ne sama xasida yi moo gën a kawe al, musul ko bind fenn. Kon bu ñu jël affaire di ko teg si kaw loolu, ñu ko def parce que sant ko kenn bañ na ko. Comme ko wax sànq, karo boo ko joxoon mu nekk alxuraanu karim, si kaw la koy teg, def si benn morceau bu weex ndax fonk alxuraanu karim. Kon gars yi war nañ gën a gëstu si loolu. Gars yi na war a xam ne tarixa bi du tarixa caaxaan, tarixa xam-xam la, tarixa sàkku xam-xam la, caaxaanul. Parce que wax na ko lu leer, nee na moom lu dul ilm ak diine dara soxlu ko. Nee na wax na ko gars yi ñooy di ko bëgg a def xaari pour mu remplacer papam, loolu la leen wax. Nee na moom lu dul xam-xam ak diine soxlu ko. Waaw, léegi nag loolu, léegi yéen affaire yi war ñu koy jàng di ko nettal nii rek, mais ñun dina war a fexe ñun loolu ñu dox si loolu. Na gars yi jéem a xool sëñ bi fan la tegoon tàngam, ñu jéem ko nan la meloon si yonante bi, nan la jeexoon si yonante bi, nga jéem a topp loolu. Nan la meloon si jaamu Yàlla, nga jéem a roy loolu. Mais affaire war ñu ñëw di jàpp ne affaire bi daal benn moom daal liggéey na lépp, ñun daal nañu blow, nañu def lu ñu neex quoi. Affaire demewul noonu de. Am na feneen fu ma mës a dégg sax kuy expliquer ne sëñ day wax ne moom jaamu Yàlla bu noonu jaamu Yàlla boo xam ne doon jaamu Yàlla, mais nag jaamu Yàlla bu noonu jaamu Yàlla, mais teewul ñaan na Yàlla nekk ki nga xam ne saafi an li xaw mi, ki nga xam ne mooy ramm ay jaam. Mais nag koy ramm, xam nga ku mel ni sëñ Fallou Mbacke jàngale leen ramm. Histoire gars yi bëri koy nettali, mais ñu bëri comprendre nañu ko. Dafa jàngale nan lañuy ràmmu nit. Dinaa da doon ñëw xaw ma di voyage di ñëw Dakar su ma juumul, ak chauffeur, ñuy dem di daw di daw di daw si yoon bi, mu am kenn ku leen auto stop pour ñu yóbbaale ko. Sëñ Fallou Mbacke ne sëñ bi na chauffeur bi taxawal, nga jël waa ji, oto bi taxaw, waa ji dugg. Am sëñ la ko wax, dafa ne ko nii la de, nii la rek, boo taxawoon woon si yoon bi du ma la mën a jël ba di la yóbbaale. Kon lan lañ war a mën a jàng ci wax jooju? Mooy ràmm, pour ñu ràmm la day fekk yow nga tegu siraatal mustaqim, ngay def li nga xam moom la la Yàlla digal, parce que tam wala nga def li la sëñ digal, parce que sëñ tamit amul lu mu innové lu bees de. Jaamu Yàlla bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal moom la fi indiwaat rek. Boo ko toppee topp nga yonent bi, boo ko toppee yaa ngi siraatal mustaqim. Leneen li nag mooy wàllum wird ak yooyu, lii ay nawaafil la. Il faut gars yi comprendre loolu, parce que gars yi bëri, surtout ibsi yi, dañuy tàmm wala mën a salafis yi, ñoom loolu la ñuy classé suuf yi, ne yéen da ngeen créer affaire bu bees, da ngeen créer, da ngeen fi indi lu nga xam ne yonent bi jàngale ko woon et cetera. Mais lii nawaafil, kan moo tere naafila? Kan moo tere naafila? Yonent bi terewul naafila, Yàlla terewul naafila. Li ñuy def nag mooy wàllum zikr yi ñuy def ak yi ak wird yi ay nawaafil la, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp xam ne moom yuallimuhumul kitaab wal hikma, moom da doon jàngal yonent, da doon jàngal saxaaba yi, mais aussi di leen doon tazkiya. Mais ñun awraat yi ñuy def nii daf ñuy tazkiya, c'est juste pour tazkiya gars yi kese, pour purifier la. Waaw, le mot français loolu purifier. Wird yi ñuy def nii, c'est juste pour purifier waa ji mu dem ba am ihsaan, parce que dañuy wax ne ak kii ni ñu koy wax sax, ak tasawuf huwa maa yuaddi ilal ihsaan la ñuy wax. Nee na moom boo xoolee soufisme moom lenn la yóbbu, mu dala yóbbu nga dem nekk nit ihsaan. Kon na gaa yi xam lan moo waral mbir yi. Affaire du ay genre innovation yi nga xam ne yàq nit, mënul yàq nit, parce que li mu fi jàng sànq par rapport ak wirdu maaxuus, leneen li alquranul karim la, leneen li istixfaar la, leneen li salaatu ala nabi la, kese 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 kese, y a rien d'autre. Amul tuuru jinne, amul ay sëñ nga see dugal tuuram pour ñu wirdu ko pour mu ay maxaam gën a yokk, amu si. Loolu kese la. Mais loolu kan moo ko mën a tere nag? Nga ne nit ki nag amul droit jàng ko matin, jàng ko soir, loolu foo ko teg? Naafila la. Bu doon dinoo jël julli bi yokk si julli bi wala ñu yokk si koor gi, mais li nga xam ne yow naafila la, ñu bëgg nga takku sa borom chaque instant di wird. Ki nga xam ne sëñ bi def ko trois parties, trois versions yi nga xam ne ki nga xam ne amul temps, parce que dafa dem ba xam ne nit yi nga xam ne dañuy dem ba benn instant duñu am temps.
Ils sont benn instant occupé ba am yenn temps yi. Kooku ñu jox ko xafif bi, xafif dina ko mën dóor 10 minutes taf taf mu dóor ko mu daanu. Ki nga xam ne peut-être moom temps am tamit xaw na kii, mën na jël xaatim bi. Ki nga xam ne am na temps bi nga xam ne 30 minutes mën na topp def ko, mu jël kaamil bi, wirdu maaxus al kaamil. Mais loolu c'est juste pour purifier waa ji. Te gis nga ñu naxante suñu bopp sama gars yi, gis nga lu ëpp solo affaire bi ay question yor ay bagage comme ñu wala ñu ne mef daa bëri bagage, amul njëriñ. Xam la moom njëriñ si mef wala si keneen kuy jéem a ñoddi affaire yoo xam la moom njëriñ li ngay jëf, nga fexe ba yow tey ku la gis naw la, comme ni ko Gaston waxee si benn son, foo waxee ñëpp naw la, foo jëfee ñëpp naw la, ku la gis sax gis ne kii c'est une personne modèle. Parce que dama gis ne loolu moo am njariñ, mais leneen la amul njariñ. Parce que nag bu ñu ñëwee yoonu xiyam sam waay, affaire du question ay mef, est-ce que yow, est-ce que xamoon nga nangam ak nangam? Non, non, Yàlla daf ñuy àtte par rapport suñuy jëf, par rapport ñun suñuy jëf, ndax ñun suñu melokaan nekkoon na melokaan bu Yàlla gërëm. Yaa ayyuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. Ñu fexe ba bu ñuy dem suñu borom ñu yóbbaale nafsul mardiya. Te loolu ko indi mooy ñu bu la purifier ba nga xam ne yow foo nekk ak si loo nekk yow yaa ngi jaamu sa borom si jaamu Yàlla bu gën a sell. Loolu moo am solo, mais leneen yëpp amul solo. Mais sérieusement parfois affaire da lay du loo xam lu mu lay saf, ay genre folklore lay saf, affaire yi nga xam ne yu ñuy woote yi nga xam ne du dara du si diine, caaxaan kese, ay tëgg, ay fecc, ay tëdd dal, takk ay ndomba baat. Ndomba pour lan? Ndomba baat pour lan? Yor ay kurus yi ngand takk sa baat après, te kurus bi sax parfois doo si wir, day nekk comme benn genre accessoire la quoi. Da nga koy takk nii, gars yi ne kii murid la, gis nga kurus mu takk. Man parfois ñu bëri su ma leen waxee, su ma leen waxul murid laa duñ ko xam. Am ñoo xam ne ñoo jàpp ne man ibaadu la, am na ñoo xam ne nag ñoo jàpp ne man taalibe Baay naa, te Yàlla dafa dogal ne murid laa. Loolu Yàlla moom ku nekk fu mu la sédd. Man murid bi tëb ma tëb rek ñoo di si quoi. Mës naa ko expliquer benn jour à la rajo. Man dafa def sama papa murid la, mooy genre pa murid yu sës yooyu ak sës. Moom kat maa ngi fàttaliku 91 la ma njëkk a yóbbu Touba, Yàlla na ko Yàlla yërëm, génn naa àdduna, mais pa bu sës la woon. Mais man après ba ma demee comme li Imam Ghazali di wax na nit ki war na fexe, te loolu mës naa si waxtaan ak Maxtaar Kawlaar, moom day moom côté boobu d'accord ak Imam Ghazali. Mooy le fait que Imam Ghazali na nit ki war na dem ba, comment ni ñu koy waxee sax en wolof, war na fexe lijjanti lan moo ko nekkaloo musulman. Ba moom mu ne ba Imam Ghazali dem na benn instant mel ni ku génn ba gëstuwaat ba xam ne lii moo dëgg mu duggaat. Ba Maxtaar na ma loolu moom ba mu génnee bu dee woon foofu, ma ne ko noonu du dee, parce que loolu mu def noonu, ma ne ko loolu mu def noonu, loolu xadis la. Dañuy wax ne awwalu ma yajibu alal mukallaf, def naa la su ma juumul, su nekkul xadis tamit def naa kii la, moo ngi ci Laxdari la nekk, su ma juum moo ngi ci Laxdari su ma juumul. Boo ne awwalu ma yajibu alal mukallaf tasxiix imaanuhu, voilà. Ma ne ko yow lii nii Imam Ghazali lii la doon def, dafa ne lu première chose bi nga xam ne moom la mukallaf war a njëkk a def, wala jullit moom la war a njëkk a def, mooy mu jéem a tasxiix imaan, ngëm Yàllam boobu, mu fexe ba sellal ko. Sellal ko nag mooy nga dem ba nga daj lu tax nga gëm. Tëboo tëb nii rek gëm quoi, gëm pour lan? Nga ñëw nga gëm pour lan? Léegi man nag toloon naa benn jamono boo xam si loolu laa doon dox, di wër, di lijjanti, di xool. Am na fu ma naroon dem bokk si, mais après Yàlla dafa def mu ma bokk, parce que loolu yëpp maa doon wër. Mais Yàlla dafa def nag ma gis, ma gént gis Cheikh Ahmadou Bamba, gis aussi Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñaar ñëpp ñu toog. Maa ngi fàttali Cheikh Ibrahima Fall mu ngi sol mbasin bu vert, Seyul Xadim sol mbasin bu bleu. Après ñaari couleur yooyu si daa mujjee naa si fikru ba xam lu tax lu waral ñaari couleur yooyu. Loolu du ma koy garder pour man. Mais après ñoom ñu wax ak man, war na ma fii laa bokk. Man ma xam ne kon si laa gëm ne sama mouridisme, jour laa gëm ne sama mouridisme sëñ bi moo comme ni ñu wax rek moom moo xëcc si boppam. Après tombé aussi c'est Ibrahima Fall aussi am lu mu ma dénk. Kon nit ku nekk war nga mën a comme ni ñu wax rek si li nga nekk nga fexe ba xam lan la ak loolu nga nekk tamit lan moo ay sartam. Am na ñoo xam ne xamuñu dara si ay kii murid, am na ñoo xam sax xamuñu Murit, les six piliers yi sax xamuñu ko, six piliers yi sax xamuñu ko, parce que dafa wax, dañuy wax ne boo demee si Majmuu Sora, xam nga sëñ bi dafa benn téere bu ñu mool tudd Majmuu Sora bi nga xam ne question yi ñu ko doon posé mu koy répondre si liñ ko bind. Dafa am Majmuu Sora, am Majmuu Kubra, am na aussi bu mag bi. Mais foofu da lay expliquer les six piliers yi nga xam ne mooy pilier mouridisme yi nga xam ne ki nga xam ne murid la daf si war di dox. Mën naa su ma juumul, am na bu ñuy wax al ibada, al adab. Al ibada moom mooy nga nekk nga xam ne jaamukatu Yàlla nga war a nekk, aussi ki nga xam ne aussi al adab, nga nekk tam ku teggnu, parce que ku mel ni sunu maam Cheikh Ibrahima Niass bind na benn xasida tuddee ko Ruul Adab, parce que boo xool nit Yàlla yëpp noo fonk adab, parce que xam-xam bu ànd ak adab du la jariñ. Waaw, boo moytu sax dalay alak. Moo tax adab dafa am solo. Boobu dafa bokk aussi si piliers yi, al adab. Aussi al xidma. Xidma mooy nangoo joxe ci yoonu Yàlla, parce que fii Sénégal am na lu Yàlla may murit, te loolu ñëpp gis nañ ko. Mooy da nga gis sax ñu ne la booy may nit kaas ataaya, mu ne ay gars yi na murite de, na murite mooy ça veut dire na fees dell, mooy da ngay tabe. Parfois nga gis nit ku jël ay millions jox ko benn sëriñ, day jaaxal ñu bari. Mais parfois loolu nag sëñ baa ko mooñee murit yi, mooy noo nangoo joxe, nangoo tabe. Waaw, noo nangoo joxe, nangoo tabe. Mais daal pour dire yoon la bu nga xam ne yoonu xam-xam la, mais du yoonu caaxaan. Mais malheureusement ñu bari jamono ji dañ ko jàppee affaire de folklore, te sëñ bi moom musul woote ci affaire folklore. Addunam yépp ragal Yàlla, jaamu Yàlla. Moo tax mu ne ma maa ngi jaxaat ci jaahid bi la ulumi, ci xam-xam wa bi tuqaa, ak ragal Yàlla. Kon nag képp ku nga ne yow da nga ne am murid nga, war nga dem jàngi, war nga dem gëstu ji, parce que wax dëgg fi Yàlla sëñ bi lu mu bind bari na. Tamit ñoo ngi jaajëfal tam, y a tellement de travaux yu gars yi def, surtout waa Hizbut Tarqiyyah, mooy jël téere yi di ko traduire, def ko si ay logiciel. Yow tey loo bëgg a xam si da nga koy xam. Am na ay logiciel yoo nga xam ne boo ko defee sa portable tey, ku mel ni sëñ Abdourahmane di la firil xasida yi, di la jàngal fiqh, di la jàngal tawhid, ay application la, moo ngi si Play Store. Mais loolu liggéey boobu ñu ko def tamit da leen war a gërëm. Jël aussi ay waxtaanu sëñ Sambay def si ay logiciel, liggéey bu rëy la. Ah, ba nga xam ne tey bu la neexee sa portable bi rek, xaw ma ñaata xasida mën a sama portable par rapport au logiciel yooyu. Kon ñooñu dañ leen war a jaajëfal, ñoo ngi def liggéey bu rëy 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 rëy, mooy ñi nga xam ne ñooy jël mbindu sëñ bi di ko def si digital bi. Encore une fois daal, li may wax mooy ñi nga xam ñu ngi si yoonu màggal daal, Yàlla nañu egg ak jàmm. Bu ñu demee ñoo xam lan lañ fa yóbbu. Nit dina nekk Dakar fii gën a màggal ku dem Touba. Nit ki mën na nekk fii Dakar gën a màggal ku dem Touba. Nit dina dem Touba, la fay nekk wër, waxtaan, teg débat, teg caayin war a tatatat, dara la fa dul def. Du fa jàng alxuraan, du fa jàng xasiida, du fa def ay salaatu ala nabi, dara la fa dul def. Soit mu ne demoon naa jumaa ji, rang rang rang, dem ba foofu def fay lu nga xam ne sax kenn sant la ko, parce que ñu bëri comprendre sax ñuy jànguñu sax nan nañuy ziyaare nit ku génn àdduna. Te man jamono yi dama gis ne lépp lu nit ki réer si diinam rek yow la, ñàkk a farlu kese la, parce que jamono bi avec la technologie, la nouvelle technologie, lu nit ki bëgg xam si diinam nu ñuy ziyaar, boo demee dama da ngay dem Google la nga tàppe nan nañuy comment nan la musulman di ziyaara nit ku génn àdduna bàmmeel, ñu wax la ko. Boo demee nga appliqué ko loolu, c'est pas compliqué. Mais ngi dem fa def fa say cirque, ñëwaat yaakaar yaa rey gaynde gi. Sëriñ tamit war a dimbali nit yi, xam ne responsabilité bu rëy rëy. Gis nga, sëriñ mooy responsabilité bu gën a rëy très risqué. Responsable boobu ñi koy jël, responsabilité bu rëy la, parce que yow nit ki simple rek, man mi simple mii rek, responsable bu ma gàddu maa sama njaboot rek, xaw ma fan laa jëm ak moom. Li yonente bi ne: wa kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Vous êtes tous des responsables, yéen musulmans yi la, yéen vous êtes tous des responsables, te ku nekk ëllëg dinañ ko laaj sa responsabilité. Yow tey exemple, man mi ak sama njaboot, seen éducation, seen diine, lépp sama responsabilité la. Ëllëg dinañ ma ko laaj. Te bëri na ëllëg ay borom kër yi nga xam ne seen njaboot mën nañu yóbbu safara, parce que jur nga nit, jàngaloo ko diine. Yow yaakaar nga ne nit ki kay loo war a def mooy dugal ko école, mu jàng école, ñëwal nekk député wala mu nekk ministre wala mu nekk bureaucrate, sa affaire sa bamba naat, comme ni ñu koy waxee, nga am kër bu nice, mu yóbbu la màkk, ngay bëggee. Pour ñoom loolu mooy àdduna. Bañ neen ko sa jamono ji, boo amul xaalis dañuy jàpp ne yow da ngaa échec. Xam lan mooy échec?
Mooy nga dund ci kaw suuf te sa dund bi amoo ci ngërëmal Yàlla, nga nekk fi ba dem defoo fi dara sa diine, sa diine yow comprendre si dara, pratique woo ko, kooku moo perte, kooku moo réussirul. Mais xam kan moo réussir? Mais ki nga xam ne dafa li Yàlla wax ne yaa ayyuhan nafsul mutmainna irji ila rabbika radiyatan mardiya. Waaw, ki nga xam ne daal buy dee day yóbbaale nafsul mardiya, kooku moo réussir. Mais ñun fu ñu teg réussir ak réussir, parce que ñun il faut ñu xam ñun lan moo ñu indi si kaw suuf. Parfois dañuy fàtte question boobu, lan moo ñu indi fii? Dañ fi ñëw rek pour blow wala mel ni comme benn OBI dem Maroc liggéey xaalis ñëw tabax étage bége. Loolu c'est bien, loolu tamit dafa sa àdduna la, mais dafa am leen lu gën a puissant loolu, mooy jaamu Yàlla bi. Wa ma xalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Yàlla nee na bindu ma nit ak jinne lu dul jaamu. Am na nag yeneen gars yi am si am beneen déggin, parce que lii da nga si yëpp dañ si tàmm débattre sama gars yi si WhatsApp bi. Mais nañu xam ne sunu existence lenn la, mooy jaamu Yàlla. Te jaamu Yàlla boobu yokkul Yàlla dara, wàññiwu ko dara. Buñ ko ñàkkee jaamu duñ ko wàññi dara. Affaire bi ñun lay jariñ, parce que jaamu Yàlla bi sax bu la Yàlla dimbalee dëgg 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 dëgg, boo koy def sax mbégte gu si am sax doo xam. Parce que moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def saxaaba yi, doon wax Bilaal ne ko xarit na ani salaa, gaawee ñu julli, parce que bu ñuy julli mbégte bu ñuy am ak connexion bu ñuy am ak seen borom, loolu kenn mënu ko nettali, dafa yéeme. Kon nga xam ne yow jaamu Yàlla bi ngay def yow lay jariñ, yow lay jariñ, te balaa nga ko xam nga dee. Mais alal bu bari bii ak neex-neex yi fii la yem, parce que kenn du fi dee ñu lay suulaal ak say kër wala say jabar wala say doom. Non non, yow yaay dem, te waa kër gi dañ lay jooy une semaine, 2 semaines après ñu fàtte la. Sa meen sax mère bu nga fiy bàyyi sax après keneen mu ñëw takkaat ko, yor xale yi di fanaan fi nga doon fanaan, néeg bu nga doon fanaan lay fanaan. Boo mën alal bu nga fi bàyyi sax soxna si dag siy jox mu siy bëggee. Ñaata nit ñoo fi bàyyi ay milliards, seen jabar jëlaat xaalis boobu di ko dimbale seen jëkkër bu leen donn. Kon nga xam ne affaire yi dafa am lu ñu fi indi. Il faut ñu xam mission boobu lan la ak nan ñuy doxee si ko mission boobu. Kon nag gis na képp kuy sëriñ yaa nga responsabilité bu rëy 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 rëy, yor ay taalibe ñu wër la fees dell, lu ñu am yéene la ko, di la jox ay millions, te doo leen wax qaala Allaahu, doo leen wax qaala rasul, doo leen wax ne Cheikh Ahmadou Bamba nee na. Te sëñ bi daa bind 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 ba sonn. Sëñ bi àddunam yépp xam-xam la, àddunam yépp xam-xam la ko passé, sonn si lool, daj coono bu nekk. Te bu ko neexoon toog fii Sénégal ak njabootam ak ay taalibeem te du sonn, mais coonam bi yépp pour dimbal nit rek, saafi an li qawmi, loolu rek la, loolu rek moo tax mu sonn. Mais malheureusement dafay bàyyi xam-xam bu dul jeex, mais xam-xam boobu gars yi duñ ko utiliser. Gars yi kay dafa am ñi nga xam ne ñuy dundee sëñ bi, dañ koy dundee. Sët nga wala jege nga sëñ bi, yow ci penaar, mais war nga toog nga wéet nga ne waa man doomu jàmbur yi wër ma bëri lool, yaakaar ci man, te man xam naa intérieurement ñii mun lu mu leen dara. Parce que dañuy wax ne baleen insaan ala nafsi bashira, nit moo la gën a xam boppam. Sa Yàlla la nee na nit moo la gën a xam boppam, loo mën xam nga ko, loo mënul xam nga ko. Mais nañuy dimbali doomu jàmbur yi, nañ leen di xamal seen diine, ba nga xam ne nit ki bu ñëwee màggal bu fa jógee dina am yokkute si wàllu ragal Yàlla. Bu doon day sàcc, bu fa jógee sax dina daan ii booy sëñ bi lu ma tegal fee, lu ma tegal màggal yii booy naa bàyyi round, booy round baaxul. Bu doon wàññi dina wàññi, wala sax mu jaar fa bàyyi wàññi kii naan. Bu doon day topp si booy di diw, dina fa jaar bàyyi diw, wala dina bàyyi njaaloo. Moo tax loolu moom solo. Sëñ yi nañuy comme lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ngeen ballighu anni walaw aaya, na ngeen ma jottali sama mission, même bu dee benn aaya sax baax na. Mais nit ki dem magal ba ñëw, loo fay nekkee recevoir gars yi, toog ñëw jël bokkal la adiya, dem toog ne keneen ñëw jox la nga encaissé. Boo paree na gars yi loxo yi gars yi taal nga ne boo na nii dem yibbi jóg. Buñ te waa ji nag lu gën a garaaw, boo jógee da ngay kontaan wu sëñ bi ñaanal na ma ii gars yi man koy dal naa si gars yi. Nga dem la ne nga dem nga yibbi Sénégal, nga yibbi Dakar, affaire yi gën a dox, nga ne wuu ba ñaanu suñu dal na. Mais fàtte nga sax yow la moo indi woon foofu. Te sëñ bi ndeysaan ci jaamu Yàlla rek la doon dox, ci xam-xam rek la doon dox. Yow jëlewoo fa benn xam-xam, jëlewoo fa dara dara dara, jëlewoo fa benn yokk si wàllum tawhid. Mais ndax loolu gars yi war nañu xoolaat. Moo tax nit ki mën na toog fii Dakar màggal gën a màggalam gën a valable Gën a valider ki nekk Touba, parce que am na ñoo xam ne lu mu fa yóbbu mooy caaxaan rek, mën fa yóbbu foo rek, dem fa di blow, di taxawaalu, di wër fu nekk, loo gis jënd lekk, dañuy lekk lekk lu ñu gis lekk. Bu ñëwee nag waaye di nettal nag waaye màggal ren dafa neex gayen, dama ñëw dañ ma dalal gayen, dama fa boisson yi booy da ngay toog da ngay naan gayen, waaye xale yi waaye nangam nangam nettali, waaye jumaa yi ren dafa xawoon bëri, man sax mu ñëw ma dem jumaa ji quoi, affaire dafa xawoon bëri nit quoi, waaye màggal ren kay xam naa ren su nekkul ay 5 millions wul fa ñëw bëri na. Commentaire yi nga xam ne yow ban après ban njëriñ la lay amal, ban njëriñ la lay amal? Man moo tax man saa yi ma demee màggal 17 heures ma yibbi, parce que man damay suñu kër sëriñ damay xëy matin bi, matin moom bu ñu xëyee rek jàng durus, dañuy xëy jàng wàcc alxuraan, bu ñu paree alxuraan ba pare jàng ay xasiida, pare gars yi servi ñu laax, ñu dóor laax affaire yooyu, ah dallu heure añ ma añ, su ma añee pare rek jox loxo sëñ ne ko sëñ maa ngi teguwaat ci yoon bi, mu ñaanal ma yibbi. Au moins kii màggal na, yow jàng nga fa alxuraan, jàng nga fa xasiida, ah jël nga sa kurus biir def say salaatu ala nabi, boo añee pare bu la neex nga yibbi, parce que màggal dañuy wax matin bi la, à partir de 11h wàcc ba 14h la, jeex na, ma tegu si yoon bi. Mais da ngay gis koo xam dafay dem dara la fa dul def, dara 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 du ko fa def, lu dul taxawaalu caaxaan. Moo tax parfois dañuy wax ne parfois taalibe dina gàccal sëriñam, te nag taalibe bu nekk war na rus loolu, war nga yow toog fu ñu la laajee si Ahmadou Bamba nga wax, ñu xam ne kii xam-xam la wax, fu ñu la laajee ci màggal nga wax, ba nga xam kii dina xam ne lii muy def nii jaamu yàlla la. Parce que ñu bëri ñoom xamuñu ne sax màggal bi jaamu yàlla, am na ñoom dañu ko jàppee bégee, ah ñoom pour ñoom jour bi jour victoire la, jour victoire la, da nga ñëw bégee quoi, mais du question bégee, jour jaamu yàlla la. Naam, parce que sëñ bi li mu bëggoon te muy dem jour demam boobu la jàpp ne mooy jour màggal, jour bi ñu ko war a santalee yàlla, sant. Mais dañu war a xam ne kon loolu jour jaamu yàlla la. Sant yàlla nag bëri na façon bu ñu koy defee. Mën nga ko defee si looy wax sa làmmiñ, mën nga ko defee si dimbali nit ki, fi mën nga ko defee si julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën nga ko defee ci jox nit ki lekk mu lekk, c'est bien. Parce que aussi jox nit mu lekk tam c'est loolu am solo la. Parce que am na benn saxaab bu nga xam ne ñëpp nettal nañ ko, lu siiw la. Saxaab bi da doon nekk këram rek, foo ko fekk moom moo ngi naafi la, heure julli mu ñëw si jàkka di julli, gaa yëpp nag ñee ko ne waa ji jàmbaar la de, waaw waa ji de moom ndeysaan talul sax liggéey, moom foo ko fekk moo ngi naafi la te chaque jour moom si jàkka ba. Mais bi ñu ko waxee yonante bi, yonante dafa laaj ne waa ji buy def li yëpp moom kan moo ko yor, kan moo koy dundal? Ñu ne ko diw, mu ne waa diw moo ko gën. Parce que diw boobu di ko jox muy lekk day am pourcentage si jaamu yàlla bi, ah parce que kattan boobu muy jaamu yàlla waa ji moo ko jox. Kattan boobu muy jaamu yàlla ba nga xam dina mën taxaw di naafila, di dugg di génn di dox, bu ko waa joxul moom mu lekk si na tal jaamu yàlla. Kon mooy war na jox nit ñam, ñam dafa am solo, jox nit mu lekk c'est important. Mais daal pour dire il faut gars yi xam màggal bi lan la. Xam alhamdu wa sukru maan la, loolu la sëñ bi wax, alhamdu wa sukru maan lillaahi, na ñeel yàlla jour boobu. Kon daal lii laa amoon daal pour partager ko, du question jàngal kenn parce que ñun ñëpp ay ndongo lañ, xamuñu dara, mais partager ko suñuy mbokku taalibe pour gars yi xam ne bisu màggal bi du bisu caaxaan, du bisu blow, du bisu mbégee comme ñu ko yenn gars yi waxee, ay mbégte mbégte mbégte. Dañu war a xam ne yoon du yoonu caaxaan de, du ay yoonu ay affaire folklore yooyu. Parfois nag loolu gars yi jàppee, parfois damay seetaan si Facebook bi, damay rus sax, dama ne ñii dañuy ñoddi affaire murid, mais li si caaxaan la, caaxaan la. Sëñ bi dox woon si ay caaxaan, yoon bi yoonu xam-xam la. Waaw, nañu gëstu sëñ bi moom bañ ko laajee ndax da ngay jihaat, si lan ngay jihaat, lan la doon jihaat la wax. Ki nga xam ne bu la waxee da ngay jihaat, xam nga yow kuy dem di jihaat, xam nga jihaat si arab moom mooy guerre sainte. Xam nga guerre sainte moom képp ku si doon dem si saxaaba yi ñoom ñu si bëri nañu miraas seen bopp parce que xam ne dañ fay des ñu si bëri. Mais ki nga ne moom day moom sëñ bu ne moom day jihaat, mooy ça veut dire dundam da koy jeexalee ci bi ci xam-xam ak ragal yàlla, bil ulum wa bi tuqa. Te loolu nag képp kuy murid si loolu nga war a dox. Sëñ bi lépp lu ngeen dégg, lépp lu nit dégg na sëñ bi da ko bëggoon, képp kuy murid daa war a fexe bëgg loolu. Li nga xam da kaa bañoon, képp kuy murid da kaa war a bañ. Comme ça noonu la ñuy toppee nit. Jox naa leen exemple sànq par rapport ak ki nga xam ne moom la sëñ Fallou kooku doon auto stop Ba sëñ Fallou yóbbaale si oto bi, da ko jàngal nan nañuy ràmmoo nit. Nit ki tànk yow nekkoo si yoonu siraatal mustaqim, kenn mënu la ràmm. Nan lañ lay ràmmoo? Parce que yéen bokku leen fu ngeen jëm, te ëllëg yow mu xiyaam ñi ki nga bokkul fi nga jëm rek ngeen di gisee, ngay gisee. Amul damay xool ne kii safara la jëm de, xaar moo ko, Aliou, kaay kaay, Moussa, kii ci sama boy la, got kii sama boy la, kaay. Demewul noonu. Affaire day yomb lool. Maa ngi dégg Maxtaar ak Iba seen son, ma ne am nañu bëri yaakaar ne yow mu xiyaam xaw ma sëñ bi da leen bokkaale seen grand boobu, day nax seen bopp, demeewul noonu. Dafa am asxaabu yamin, am asxaabu simaal. Yow nag bu la Yàlla boole asxaabu simaal, doo gis waa asxaabu yamin, da ngay curle. Léegi loolu sëñ Fall waxoon waa ji ne ko ah noonu la de, nekk si yoon bi rek, parce que waa ji bu taxoon si biir àll bi sëñ bi du ko mën a yóbbaale. Mais waa ji dafa taxaw si kaw tali bi, si kaw la taxaw, xam mu ngi gis mu tàllal loxo ni oto bi, mu ne chauffeur bi taxawal, chauffeur bi taxawal, mu yóbbaale ko. Mu ne waa ji ah noonu la de, nekk si yoon bi rek, waaw nekk si yoon bi rek moo tax mu mën ko yóbbaale. Xam sëñ Fall moom xakim la woon, moom Yàlla da ko mayoon, dafa amoon benn dégg-dégg bu yéeme. Jàngal na si waa ji nan nañuy ràmmoo nit yow ëllëg boo nekkul si siraatal mustaqim ak li nga xam moom la sëñ bi digale, nan la lay gisee ba di la ràmm? Mënul nekk, mënul nekk. Moo tax am yenn yi il faut ñu yeewu ci. Benn sëriñ du la fekk sa bàmmeel di la tontul. Sa liggéey, sa jaamu Yàlla, sëñ bi daal dalay jàngal ne affaire bi daal fii la jaaral, fii nga fexe fa jaar nag, parce que Yàlla lii mu ñu wax nañ ko def, mën nañ ko, xam na nañu mën nañ ko, xam na ne ñun mën nañ ko, moo tax mu sant ñu ko. Te loolu ñu ko sant tamit yokk ko wàññi ko ñun lay jariñ. Kon nañu xam lan moo nekkoon mission sëriñ bi ak sëriñ bi li mu woote lan la. Buñ ko xamee rek gëm naa ne dina affaire bi dina jaar yoon tamit, gars yi dinañ jariñu. Te gars yi tam dañu war a jàpp ne jariñu du question ay dem ñu ñaanal la nga ñëw sa business dox. Loolu kese du jariñu de. Jariñu dëgg mooy fexe nga fexe di nekk si lu Yàlla gërëm, bàyyi lu Yàlla tere. Waaw, sëñ bi sax wax na ko, dem naa si maj moo sooraay sax wax na ko fa, mooy fexe di bàyyi tere yi, takku nekk si ndigal yi. Loolu mooy te ndigal yi mooy ndigalu Yàlla kese. Yàlla moom moo yónni ay yonentam, yonentam yi ñëw leeral. Bu yonentam ñu fi jógee nag, ulama yi ñëw doon yonente ba al ulama warasatul anbiya ñëw di indiwaat li yonente bi indoon di ko leeral. Parce que Cheikh Ahmadou Bamba moom al mujaddid, bu ñu leen al mujaddid mooy ku ñëw pour yeesalaat. Dafa am lu mu fi fekk, dem ba mbir yi jaxasoo ba jaxasoo ba xaw a fënax, moom mu ñëw pour yeesalaat loolu, leeral na affaire bi lii la. Parce que tamit wala yenn compréhension yi nga xam ne dafa xaw a fënax, mu ñëw leeral yenn compréhension yi. Loolu mooy al mujaddid. Waaw, léegi nag sama waay, boo nekkee si kooku xamal si kan la nekk, nga góor ko def sa def loo mën, parce que tamit life bi tam dafa day bette. Ah, life bi kenn xamul kañ la. Bul wax ne man xaaral ma ñëw blow ba heure bu ma neex, peut-être déwén su ma xawee màgg teew si yoon bi. Non, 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 xamoo kañ lay ñëw, xamoo fan la ak kañ la. Kon nekk ci, nañ ci nekk ba nga xam ne ëllëg bu ñu dee ñoom ngërëmal Yàlla. Loolu rek moo jëriñ ñaan am ngërëmal Yàlla si kaw suuf. Waaw, moom la saxaaba yi amoon ba Yàlla wax si Alxuraan ne radiyallahu anhum wa radu anhu. Waaw, saxaaba yi loolu lañ amoon, amoon nañ ngërëmal Yàlla ci kaw suuf ba nga xam ne am na fukk yi nga xam ne sax asar mubashirina bil janna, ñi nga xam ne Yàlla da leen bégalee aljanna, ñu waxal ba ñu déggu. Xam loolu neex na. Moo tax war ñu war a góorgóorlu sama waay. Jaamu Yàlla, jaamu Yàlla dafa neex. Jaamu Yàlla nekkul lu compliqué lu nga xam ne danga koy def di mer quoi. Jaamu Yàlla dëgg bu la Yàlla dimbalee boo koy def sax da ngay kontaan. Heure julli jot booy julli sax wala booy jàpp day nekk si benn yow benn fierté bi nga xam ne mënoo ko sa expliquer. Waaw, moo tax nag Yàlla nañu Yàlla dimbali, Yàlla nañu Yàlla dimbali ñu xam, parce que li su bëri ñàkk a xam la. Tamit nekk ak ñi nga xam ne comme Cheikh am Bam nu ko waxee si téere bi Masaalikul Jinaan, dafa am ay sëriñ ñu nga xam ne ay fiir nañ, ay fiir comme xam naa fiir peut-être est-ce que war ngeen ko xam ñu ko waxee sax mooy temps booy daan nañ def ay genre fiir nii, teg ay affaire nii, def ñax si kawam, picc bi day ñëw bay kii nga këppatal ko yow mu kii. Genre am na sëriñ ñoo xam noonu lañ mel, ay fiir nañ, mooy dañuy lor seen taalibe, parce que am nga ay taalibe bu bari nañ lool, jàngaloo leen dara. Yow daal soumission nga leen jàngal, lu ñu am jox la. Parfois sax yenn sëriñ yi, parce que li may wax nii man dama ko dund, dama gis ñu koy def, ñu lay dem ba ñu lay gëmloo ne sax sëñ bi moo gën say waajur. Loolu c'est du n'importe quoi. Waajur beneen affaire la. Yàlla bu demee mën na si alquran ne wa qadaa rabbuka, sa borom digal na la, allah taabudu, bul jaamu kenn illa iyaahu, lu dul moom. La la si teg tegu si ay sëriñ de, moo bil waalidayni la ihsaanan, te nga rafetal diggante say ñaari waajur, nga rafetal say waajur jëm say ñaari waajur. Waajur dafa fort, parce que yow benn yow ñooñu sa existence Yàlla si ñoom la ko jaarale. Kon ñooñu amuñu pay balaa sa sëriñ di jot si yow, mais yow daa fekk lépp sotti.
Da nga dem ba nekk ndoxu mani wi, kenn sa ñaari waajur wi moo ko joxee, keneen ki jël ko kay formé si biiram ba ngay génn génn ba nga xam sa mën nga fa jaar rey ko. Nga nekk xale muy sonn si yow, di sonn si yow ba nga xaw a dëgër, nga toll si jàng comme sama genre yi, ba nga amee 6 ans papa dugal la alxuraan ngay jàng, manqué woo dara, mu sonn si yow. Nga dem ba màgg ñu ne la non, sëñ bi foo sëñ bi moo la war a gënal say waajur. Nga koy gëm quoi, dem ba nga xam yow boo yoree alal sax nga jox ko sa sëriñ sa moo gën nga jox ko say waajur. Loolu alkane la, te loolu sëriñ bi lu ko wax sax nga xam sëriñ boobu baaxul, parce que sëriñ bu baax dëgg da lay bëggloo say waajur, parce que Yàlla moo ñu ko wax si alxuraan: wa qadaa rabbuka allaa taabudu illaa iyyaahu, la la si teg wa bil waalidayni ihsaanan. Kon ñun dañuy bëgg sëriñ lool, mais tamit suñu waajur tamit da leen war a fonk. Mais defal sëriñ lu nga xam doo ko defal sa sëriñ, doo ko defal say waajur, loolu erreur bu mag la. Seen xol di tàng si yow, mënuñu am si yow dara, te sa sëriñ bu ne nang nga daw rey sa bopp dem bayal ko, wala nga liggéey xaalis bëri ñëw jox ko, te ku nga koy jox sama am na ko. Sëriñ yi ba sama sëriñ yi ñàkkuñu de, sëriñ yi Yàlla da leen may, Yàlla da leen teral, mais nag da war nga leen jox hadiya. Hadiya si yoonu murid la bokk, al hadiya si la bokk, mais bul fàtte say waajur aussi. Waajur beneen affaire la. Waajur beneen, te ñun pour man sax dafa am yoo xam sax gor ñàkk am ngor la, te loolu goradi la. Nit ki sonn si yow, bu kenn fekkewul, def lépp si yow, jàngal la, sonn si yow, nga xëy benn jour off ko quoi, teg ko ne jël sëñ bi teg sa kanam na man kii man mooy sama sëñ, parce que kii moo kii moom laa yaakaar pour tedd kii am tudd sa àllaaxira. Fàtte kee nga xam ne Yàlla moom lay jaarale sa existence. Xam dañuy wax ne lu yëngu lu ko yëngal ëpp doole. Yow balaa nga yëngal, lan moo la yëngal? Say waajur nga jaar ba mën a yëngatu. Kee doog si jot, kee daa fekk nga pare, nga nekk un homme bien important, taxaw, musclé, commencé liggéey am dara, dafa fekk lépp sotti mu doog jot si yow. Mais kooku sax bu dee ko am xel dina la fonk loo ne ah del fonk say waajur de. Waaw, wa bil waalidayni ihsaanan, Yàllaa ko wax si Alxuraan, dégg leen fonk seen waajur, de leen fonk. Sëñ bu baax sax loolu lay digal ay taalibeem. Mais c'est malheureux, c'est malheureux ba nga xam ne nit ñi parfois réer ji nekk sax da ngeen réer bi sax dafa ëpp doole. Waaw, te encore une fois tarixa murit ngeen jàpp ko, du tarixa caaxaan, du tarixa folklore, tarixa xam-xam la. Heureusement sax, heureusement jamono ji ku mel ni Sëñ Muntaxa comprendre na loolu, parce que gis na ne taalibe war nañ gën a focus si wàllu xam-xam. Lan moo war a université bu mag bi ñu tabax ni Touba? Xam nga ko tabax université moom mooy kooku bëgg na nit uti xam-xam, bëgg na nit uti xam-xam. Kon moo la war ne nit yi war nañ góorgóorlu, góorgóorlu, xam ne tarixa bi tarixa xam-xam la. Te man gis naa aussi tamit par rapport ak sëriñ yu ndaw yu bari, gis naa ñuy gën di jàng, di dem di comme mel ñoom Xaadim Bousso, ko fierté la, il est jeune, dem jàngi am doctorat am ñëw. Waaw, booy commencé nañ comprendre mbir mi. Waaw, dañuy war dem uti xam-xam, jàngi xam-xam, parce que sëñ bi lii mu liggéey teg dafa war a am ñu toog di ko jàngale, dafa war a am ñu koy toog di ko jàngale, jàngale ko nag bañ ci rax dara, parce que sëñ bi moom jëlul fenn, amul fenn fu muy jëlee ne moom day jël boo xam du ko teg si kaw yonante bi, musu ko def. Xam nga ku ñu wax ne moom yaay xaadi, ku ñu wax ne allamani rahmaan fi safina benn ni xadim zil madina. Xam nga ku dem bay wax ne moom boromam yëgal na ko ne moom mooy xadim zil madina. Zil madina mooy ki nga mooy yonante bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam moo dëkk Madina. Xadim mooy lan? Mais ki kuy liggéeyal nit, kuy liggéey moom nee na mooy liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wasallam, mooy mbindaanam daal. Ki nga xam ne tey comme tey Sénégal tey ni ñu xawee ñàkkal fayda mbindaan mooy ki nga xam ne tey maa lay yónni boutique ba, yaa may toggal, yaa may fóotal, et cetera et cetera. Léegi ku taxaw ne moom yonante bi sallallahu alayhi wasallam man maay mbindaanam, yow nga bëgg a taxaw, yow nit bëgg jël ko yëkkati ko bëgg ko teg si kaw yonante bi, mooy yow tu n'as rien compris. Bañ na ko sax tuuram la ko boole, tuuram dañuy wax Cheikh Amadou Bamba, wala ñu ne Xadim wala Xaadim, Xaadimu Rasul, Xaadimu Rasul. Mais loolu boo ko comprendre xanaa waroo taxaw di jël sëñ bi di ko teg fi nga xam ne moo gën a kaw yonante bi. Xam nga dafa am lu nga xam ne parfois gars yi dañ dul comprendre, te sëriñ yi ñoo war a jàngal seen taalibe yi. Parfois sëñ bi day waxee si benn métaphore bi nga xam ne day waxee si lisaanu xaalu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, day wax nga mel ni dem nga ne waaye kii Waaye kii li muy wax ni daa mel ni yonente, mais fekk foofu day waxee si lisaanu xaal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Foofu yonente baay wax, day waxee si lisaanu xaal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu gars yi bëri mënuñu ko comprendre, parce que ñoom dañoo jas yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne dañuy waxee si benn xaal bu nga xam ne da ngay xam ne xaal bi ñuy waxee nii foofu level yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mais moom ngay wax xam na ko de, mais yow miy déglu affaire wala yow miy dégg texte bi nag, boo xàmmewul leeraloñ la tam nga jàpp ne ah sëñ bi de daa mel ni moo gën a kawe yonente, te loolu moom maazallah musul wax loolu. Te loolu yëpp nag ñàkk jàng ak tam ñàkk ñu expliquer la. Waaw, encore une fois daal li may wax mooy télévision yi tamit ak rajo yi, il faut que ñuy jël les personnes yi nga xam ne xam nañu ñuy wax, parce que dañuy invité ay personnes yu nga xam ne sérieusement seen waxtaanu daaw mooy seen waxtaanu ren, du am dara de nouveau. Day mel ni sëñ bi moom xam-xamam foofu la yem, mooy voyage bi kese la. Mais sëñ bi lu ñu war a jàngale si moom dafa bari, dafa bari lool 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 si wàllu système de vie, nit nan la war a dundee. Mais c'est malheureux, day mel ni sëñ bi daal voyage la fi am, voyage kese, te voyage moo gën a tuuti si lu mu bind, parce que voyage boobu sëñ bi bind ba tamit day bañ ay weddi, parce que moom daa mel ni dafa xam esprit sénégalais, parce que yu bëri su ko bindul woon, soo ko waxee nit dina ko weddi, nit dina waaye loolu amul, waaye lii day sóob la rek wala gars yi ñoo ko ñambaas. Mais moom dafa xam esprit sénégalais, moo tax dafa bind ba fi jëf gars yi gis. Léegi nag nañ jéem a nag gëstu si biir bagage yi. Man mosuma toog ba dégg nit taxaw si télévision tey di firi xasida mooy Mawaahibu Xuddus. Boo doon firi si télévision yi, gis nga ñiy nekk di wax ay affaire ah murid dañuy bokkal rek, foofu lañ koy jaar bàyyi ko, parce que foofu sëñ bi dafay jàngale li ñuy wax tawxiid, tawxiid bu set wecc la fa jàngale si Mawaahibu Xuddus. Mais doo gis gars yi jàngale ko. Gars yi ñoom daa mel ni ñoom daal dañoo mujj def voyage bi, dañ ko bëgg a mujj def fonds de commerce. Ñoom ñëpp moom la ñuy waxtaanee, parce que xam nañ Sénégal dafa am émotif. Boo waxtaanee sëñ bi jaar na fii, tubaab bi nii nangam, gars yi daanu mbëkk. Mais su dee si wàllu xam-xam, sëñ bi nu mu doon nu fu mu tegoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nu mu meloon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëñ bi nu mu meloon ak alxuraanu karim, sëñ bi nu mu meloon ak tawhid, mais yooyu dañ koy wax. Y a tellement de xasida pour loolu, mais duñ ko def. Waaw, lii daal laa amoon pour waxtaan ci sama gars yi. Bu dee jum naa na ngeen jégal ma, xam ne nit moo matul rek. Waaw, mais nag lii laa amoon daal pour partager ak gars yi, di jaajëf aussi gars yi doon déglu si Mef rajo, parce que rajo web la bu nga xam ne instant yi ñoo ñuy déglu foofu live. Ku nekk Facebook, boo ñëwee fii sama compte Mef Cëmba, da nga mën a déglu sa émission préférée. Ku ñëw aussi ba léegi Facebook rajo bi am na page Mef Cëmba, wala mën a Mef rajo am na page. Boo fa duggee aussi da nga mën a am lien pour déglu sa rajo préféré. Boo demee aussi YouTube si Hip Hop Flavor SN mooy sama chaîne YouTube, ngeen mën ngeen fa dugg aussi, ngeen jéem a abonné foofu tamit, da nga fa gis tamit lien bi nga mën a déglu sa émission préférée. Tey lii laa amoon daal pour wax ko si màggal bi. Bu dee am na ñoom te nag ñu ngi jégalu, xam ne nekkul woon suñu yitte. Suñu yitte daal mooy jéem a partager ak nit ñi lu ndaw lu tuuti li ñu xam ci mbir mi. Waaw, Yàlla nañu Yàlla teg si yoonu njub, nit ñi gën a xam seen diine, gën a xam seen tariixa, xam ne tariixa bi du tariixa caaxaan. Sëñ bi doxul si caaxaan, sëñ bi si xam-xam la doon dox ak ragal Yàlla. Képp ku ne nag ab murit nga, war nga jéem a dox ci loolu. Leneen li nga teg ko fële. Folklore dafa bari lool ci yoon bi. Y a tellement de folklore, y a tellement de jaay prek, y a tellement de doo comprendre daal. Parfois da ngay toog sa ruq, mais da ngay am lu la metti lool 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 lool. Waaw, da ngay am lu la metti lool. Mais daal Yàlla nañu Yàlla daal dimbali ba nit di gën a comprendre. Pour man, bu ñu doon texte télévision yi, l'homme à la place qu'il faut, ñuy poser de bonnes questions. Man tey y a tellement de personnes yu ma xam si WhatsApp bi, ñi nga xam ne wallahi ñi ngay gis télé yi ñuy wax, ñu leen ëpp xam-xam fuuf, ëpp leen level fuuf, ñi nga xam ne Yàlla xam ne bu mu leen daloon télévision, bu ñu waxtaanee sëñ bi, ngeen xam ne daa mel ni mosoo leen dégg ku waxtaan sëñ bi. Mais c'est malheureux, les mêmes personnes ñooy jaar télévision yi, ñuy poser question aussi xamuñu ñuy poser question. Ñoom daal lu ñu xam sëñ ba sa sëñ sëriñ bi sa bureau Ndar ba Mayomba, loolu la ñuy wax. Ndeysaan, ma c'est malheureux. Te sëñ bi daa bind bay bëgg de, àdduna bi yëpp la ko bind. Mais daal Yàlla nañu Yàlla dimbali. Salaamun aleykum, màggalu jàmm.